Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Gannaaw bu ñu sante Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñuy sant Cheikhul Qadim radiyallahu taala anhu wa nafaana bi barakaatihi, amin. Di sant it ki tax ñu xam nan la ñoo liggéeyal sëriñ bi ba am ngërëmam, muy maam Cheikh Ibrahima Fall radiyallahu taala anhu wa nafaana bi barakaatihi, amin. Nuyoog lislaam bi nga xamante ni moom la ñu tijjee te gën a mate ci nuyoo yëpp, ñoo ngi ci jiital Cheikh Mouhamadoul Muntaqa, di ñaan sunu borom mi nga xam dara tëwu ko, mu gën ñu guddal fanam te gën a yokk wéram, te naal ji ko yi mu sumb su yeggee ba jeex tàkk, yal na ko sunu borom bi sumbalaat yeneen naal ngir mu yàgg fi, ñu ànd ak moom, mu am ci ngërëmul Cheikhul Qadim, ñun ñu am ci tawfiqam. Di ci teg it sunu sëriñu bopp di Cheikh Mamor Mbacke Mouhamadoul Mourtada, di ko ñaanal li ñu ñaanal Cheikh Mouhamadoul Muntaqa. Di ci teg it sunu sëriñ, sunu wóllëre Cheikh Abdou Samad Mbacke Chouaïbou, di ko ñaanal loolu. Di ñaanal it Cheikh Abdoulahi Khadim Sarr, moom mi nga xamante ni moo ñu yar ci wàllu taalibe te nàmpatal ñu it ci xasida yi, ndax moo njëkk dalal xasida Cheikhul Khadim. Di sant ak di nuyu it Cheikh Bachir Touré, di ko ñaanal mu gën fi yàgg lool te gën a wér. Ma teel a dog ngànt nag, ndax di wax ci kanam ñi nga xam ne ngay wax ñoo la ko gën a xam, loolu daa diis lool, te lu may wax sunu xam-xam barewut, dañuy góorgóorlu rek. Wax bu ñuy wax ci wax bu ñuy wax ci asalaatu ala nabi, mënuñu ko wax te tàmbalewuñ ci bopp bi, muy sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, jëmm ju tedd ji, jëmm ju màgg ji, jëmm ju gën ji, jëmm ju sell ji, di Sayyidil awwalin wal axirin, sayyidu kulli arab wa kulli ajam, Abdullahi Muhammad Ahmad Taha Yasin Abul Qasim Abu Ibrahim Nuurullah yaa ayyuhal muzammilu yaa ayyuhal mudaththir, bokk ci asmaawul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom mi nga xam ne Yàlla mu ngi koy woowe Abdullahi ndax jaamam la. Waa malawul aala di ko woowe Ahmad, kuy sant ki te du jug di sant mukk. Waa àjjana tudde ko Muhammadu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Garab yi di ko woowe Abdul Ghaffar, jën yi ak yaay àll yi di ko woowe Abdul Razaq, waa safar di ko woowe Abdul Jabbar, ñun fii ñu koy woowe Muhammad, ki ñu sant ki te duñu dañ di ko sant bu mukk, sallallahu alayhi wa sallam. Borom man yutii rasul faqad ataa Allah. Borom laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma antum harisun alaykum bil muminin raufun rahimun fa in tawallaw fa qul hasbiya allahu laa ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa Rabbul arshil azim. Borom inna fataxna laka fatxan mubinan liyaghfira laka allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqiman wa yansuruka allahu nasran aziza.
Borom wa innaka la ala xuluqin azim. Borom wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin. Borom wa ma arsalnaaka illa kaafatan linnaas. Mu feeñ ci 50eeli bis gannaaw bis bu xam ni sunu borom ci la alage saay-saay boobu di Abrahata, yéegoon ci ñay bi ngir toj kaaba gi. Nga xamante ni jamono jooju takk moo am, ñu koy tudde amu fiil, di 12 fan ci weeru rabiul awal, tolloog lundi 20 avril 570 après Jésus-Christ, muy yonent Yàlla Isa. Ñii ni lundi 20 avril, ñii ni lundi 22 avril 571. Waaye lu ci mënti doon, bisu altine la te mu feeñe ko Màkk. Guddi bu mu feeñ, sallallahu alayhi wa sallam, junney góor feeñaale nañu ak moom. Waxtu woowu jigéen juddu ci, ay góor rek si juddu. Te junne yooyu yëpp mën nañu dollu si dugg ci lislaam, ànd ak moom ci xare yi. Waxtu wu mu feeñ ci la biddéew fàqe penku jëm sow, te ba léegi ci guddi gàmmu ci waxtu woowu biddéew boobu day fàq. Day gaaw nag, waaye loo ci ñaan sunu borom bi defal la ko. Waxtu woowu su la fekkoon ci boori géej, soo tànkee ci ndox mi, soo mosee day saf sàpp ak lem. Sallallahu alayhi wa sallam. Guddi googu si waxtu woowu amul ku ci faatu. Sunu borom bi téye na ruux yi ngir terale ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Guddi googu ci waxtu woowu bàyyi ma lorul morom bàyyi maam. Guddi googu ci waxtu woowu Yàlla tëj na juróom-ñaari bunti safara yi, ibbi juróom-ñetti buntu àjjana yi. Guddi googu si la leer daane lëndëm. Guddi googu si la dëgg taxaw ba faw nag dàq fen. Guddi googu si la ñu wax yonent yi la ngeen gënale woon, indi leen jox ko, borom ñëw na. Guddi googu la seytaane nërmeelu ba faw. Guddi googu guddi njëggal la, guddi pajub aajo la, guddi texe la, guddi rammu la, guddi wusul ilallahi la, guddi teraanga la, guddi farlu la, guddi falu la, guddi barke la. Guddi googu si la makaarimal axlaaq samp ba faw ci kaw suuf. Guddi googu moo waral wa jaala kalimatu alladina kafaru sufla wa kalimatullahi hiya al-ulya. Guddi googu moo waral wa qul jaa alxaq wa zahaqa albaatil inna albaatila kaana zahuqa. Guddi googu la lislaam yëg ni am na ndam ci kaw kéeféer. Guddi googu la dëgg samp ba faw, te lu àddina lëj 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 du fi jug mukk dëgg. Guddi googu la asamaan yi riir ndax sàbbaal bi malaaka yi di sàbbaal sunu borom. Am na ñuy wax ni sax te jàpp ni taaru àddina mooy alal ki doom. Almaalu wal banuun zinatul xayaati dunya, waaye Alxuraan dànkaafuñu. Wal baaqiyaat saalihaatu xayrun inda rabbika thawaaban wa xayrun amalan. Waxaat ñu waalamu innama amwaalukum wa awlaadukum fitnatun. Alxuraan waxaat ñu zuyina linnaas xubbu shahawaati min annisaai wal baniina wal qanaatiiri almuqantarati min aldahabi wal fiddati wal xayli almusawwamati wal an'aami wal xarthi. Waaye nag la mu sa teg, daalika mataaul xayaati dunya wallahu indahu xusnul maab. Dànkaafuwaat ñu ba tey, yaa ayyuha alladina amanu laa tulhikum amwaalukum wala awlaadukum an dikrillah wa man yafal dalika fa ulaika humul xaasiruun. Alal ak doom, alal ak doom yu bari néew a yam. Sunu amee njëriñ it seen njëriñ barewul. Yawma laa yanfau maalun wala banuun illa man ata Allaha bi qalbin salim. Sunu jàmbaar ji, sunu làqukaay bi, sunu rawukaay bi, sunu yaakaar tey ak ëllëg, Cheikhana Ahmad al Xadim radiyallahu taala anhu wa nafaana bi barakaatihi. Moom de jàpp na taaru àddina ak lu si neex mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Muhammadun zinatu dunya wa ladatuha, salla alayhi alladi albahrayni qad maraja. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, borom wa huwa akmalul wara xalqan wa xulqan zahara Wal mislu qattu lam yura wa lan yura fi shiyami. Kii mooy Muhammadu Rasulullah, abduhu lmuxtaar, nabiyul Mustafa, rasulul murtada, waliyul mujtaba, annabiyul ummi, tahirul mutahir, kashiful kurub, miftaaxu abwaab aljanna, miftaaxu abwaab rahmatullah, nuurul huda, saaxibul mucjizaat, nuurul anwaar, sirrul asraar, tiryaaqul axyaar, kanzul kunuuz, sayyidul anaam wa sayyidul kawnayn, sallallahu alayhi wa sallam. Guddi googu ñu doon wax léegi mooy guddi xéewal, di guddi yiw, di guddi yool, di guddi leer. Waaye nag di guddi sallallahu alayhi wa sallam, muy salaatu ala nabi, asalaatu ala nabi. Mooy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te farata gu wér la, ndax lu ko firndeel mooy aaya bi: inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabii. Ndigal li dal: yaa ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman. Sallallahu ala Muhammad. Suratul Ahzab, ay 56. Farata mooy loo xam ne ku ko def ñu defal la, ku ko deful ñu def la. Te farata yëpp mooy lu sunu borom bi santaane. Yii daf ko santaane ba noppi teg ci ak jàppandi ak laa biir, muy koor ak aj Màkka. Koor soo tukkee wala nga tawat, aj Màkka soo ko mënee. Am boo xam moom tegu ci maslaa muy julli. Waaye salaatu ala nabi boppam la si jëkk wane, soo ko cee teg malaakaam yi, ndigal di dal. Te soo càmbaree ay dañuy gis ni dafa mel na dafa am ñu Yàlla joxoñ, mooy daayiratul iman, ndax dafa ne: yaa ayyuha alladina amanu. Ci lu gàtt rek mooy ñaanal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Dafa bare nag ay tawfiix salaatu ala nabi. Ñu lim ci tuuti rek mu dëppoog mu jiibu, muy 55 tawfiix ci salaatu ala nabi. Bu ci jëkk, saa yoo koy def, jàppal ni yaa ngi def si ndigalul borom, te loolu rek kenn xamul payam. Ñaareel bi, saa yoo jullee ci moom benn yoon, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla julli ci yow 10 yoon, loolu kenn xamul payam. Ñetteel bi, saa yoo jullee ci moom benn yoon, Yàlla du yebal kenn, moom ci boppam moo lay yëkkati 10 darajaat. Ñeenteel bi, Yàlla moo lay faral 10 bàkkaar. Juróomeel bi, Yàlla moo lay bindal 10 yiw. Juróom benneel ngëneel yi nekk ci salaatu ala nabi, Yàlla dalay nangu say ñaan. Ku koy def, muy juróom-ñaareel bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo lay rammul boppam ëllëg. Juróom-ñetteel bi, yow muy def salaatu ala nabi, Yàlla dara waru ko, waaye di nga yeyoo njëggalal Yàlla. Juróom-ñeenteel bi, di nga yeyoo sunu borom bi fajal la say xaajo. Fukkeel bi, kuy def salaatu ala nabi, balay faatu daañ ko won këram ci àjjana, dafa dàq nag, muy firdawsi. Fukkeel beeg benn, kuy def salaatu ala nabi di nga mucc ci mbugalu bàmmeel ak yowmal qiyaam. Fukkeel beeg ñaar, ku koy def di nga jege yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yowmal qiyaam, fu ko sunu borom bi teg mu xëcc la ci wetam. Fukkeel beeg ñett, soo yéenee saraxe sax te amoo loo saraxe, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu taxaw taxawaay sarax. Fukkeel beeg ñeent, ku koy def guddi aljuma wala guddi altine, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo leen ni jàkk ci bëtam yu tedd yooyu, di la déglu ci noppam yu tedd yooyu, nga julli kem la nga julli ci moom, mu jottalal ko boppam sunu borom. Yeneen bis nag soo ko defee, malaaka mooy ñëw fekk fu mu tëdd, daani ko: fulaan Ibnu fulaan, diw doomu diw, julli na nangami yoon ci yow, mu jottali ko sunu borom.
Fukkeel beeg juróom, kuy def salaatu ala nabi, Yàlla day laabal jëmm ju koy def. Fukkeel beeg juróom benn, salaatu ala nabi day dàq ñàkk. Ku koy def du ndóol mukk. Te ñàkk dafay yéeme, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam suy muslu da koy booleeg, da koy lëkkaleeg weddi. Allahumma inni a'uuzu bika min al kufr wal faqr. Nga xam ñàkk moom dafa ak gaaw yóbbu nit ci weddi. Kuy def salaatu ala nabi day tàggoog ñàkk. Fukkeel beeg juróom-ñaar, kuy def salaatu ala nabi du nay mukk, day dàq nay. Di dajale ba yowmal xiyaam ji, alhaykumu takaasur xatta zurtumul maqaabir. Def katu dëgg dëgg salaatu ala nabi day tabe, day joxe rek. Nee nañ fukkeel beeg juróom-ñett, kuy def salaatu ala nabi, sunu borom day lekk, day yokk leeram yowmal xiyaam. Jëmu ji leer xet lay doon. Ku koy def muy fukkeel beeg juróom-ñeent, Yàlla day wàcc ay ngëneel yu rëy ci yow. Ñaar fukkeel ngëneel bi, Yàlla day bijji yërmandeem ci yow. 21, kuy def salaatu ala nabi day tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am cofeel ci yow. Lu yéeme la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day wëlbatu am cofeel ci yow. Ñaar fukkeel beeg ñaar, sooy def salaatu ala nabi day yokk sa cofeel yow ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. 23, kuy def salaatu ala nabi day tax mu jub xocc si wax ak ci jëf, insha Allah. Ñaar fukkeel beeg ñeent, kuy def salaatu ala nabi day dundal sa xol. Te kat gaa ñi, salaatu ala nabi day faj tawatu xol. Moo xam tawatu zahir la, moo xam tawatu baatin la. Moo tax kuy def salaatu ala nabi di ko ëf ci ndox di ko naan, ñuy wax dafa am cardiaque ak yooyu, dégguguma ko daal. Waaw. Soo koy def, def sa lim ba pare ëf ko ci ndox naan, tawatu xol moom doo ko xam mukk, incha Allah. 25eel bi, saa yoo defee, saa yoo julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yaa ngi koy yokkal ak ay yiw ak yool ak i xéewal fa sunu borom. Ndax day wax Yàlla dolli xéewal ak mucc ci moom. Asalaatu ala nabi muy ñaar fukkeel beeg juróom benn, mooy yoon wu gën a gaaw, gën a leer, gën a wóor te gën a wér ngir wuti sunu borom ba am ngërëmam. Jërëjëf, jazakumullahu xayran. Ñaar fukkeel beeg juróom-ñaar, gisuguma jaamu Yàlla bu ëpp yool, bu ëpp doole salaatu ala nabi. 28, gisuguma jaamu Yàlla bu ëpp njëriñ salaatu ala nabi. 29, bokk na ci lu si gën a yéeme moo di saa yoo koy def, yaa ngi koy def ak sunu borom ak malaakaam yi ak waa ibadullahi saalihiin yi. Fanweer bi, salaatu ala nabi moom la ñuy wax la voie royale. Day mel na dafa am ay yoon, ñu ni yii dag yi ci la ñoo jaar, yii baadoolo yi ci la ñoo jaar, yii notable ci la ñoo jaar, waaye yoon wi nga xam ne moo gën a leer, gën a rattax, gën a rafet, am tawféex, yoon woowu mooy yoonu buur yi. Salaatu ala nabi noonu la mel. Loolu nag maa ngi ko jëlee ci sama wëllëre ba ma tudde ko Baxrul Asrar, muy sëñ Papa Demba Mbay Germain. Yal na Yàlla gën a yokk fanam. Ku ñu jàppale la ci wàllu lasraar. Noonu la ñu sant it Cheikh Abdou Qadir Ndiaye, yal na Yàlla yokk leeram moom. Baaxoon te bëggoon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñaar fanweer beeg benn, salaatu ala nabi day wuññi njàqare ci bu gaaw. 32, ku koy def Yàlla ci boppam moo lay taxawul boppam ci say mbir yëpp. 33, ku koy def Yàlla day yokk sa wërsëg.
34, Yàlla da lay musal ci deegu ñaaw. 35, Yàlla da lay musal ci deegu bette. Salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam. 36, Yàlla da lay musal ci sukuraat, kuy def salaatu ala nabi. 37, Yàlla da lay faral say bàkkaar ba noppi di la musal ci def bàkkaar. 38, Yàlla da lay yokkal barke. 39, Yàlla day taaral sa jëmm ba ku la gis sopp la. Ñeent fukkeel bi, sunu borom da lay tàbbal ci la mu defal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: wa yaxfira laka allahu ma taqaddama min danbika wa ma taaxar. Loolu la ñuy wax baxru maxfiratullah. Salaatu ala nabi, nit dana ci dem ba àgg ci mbaa Yàlla. Waaye mbaa Yàlla nag, ku ko Yàlla defal dootu mënti mooy Yàlla, ndax Yàlla am na fulla gu day na dana pinga ay cëram ba du jàdd. Waaye koo gis ñu ni ko dafay mbaa, duñ ko mbaa Yàlla ba noppi muy foog, déedéet, kenn mbaaw Yàlla wu ko, ndax Yàlla sàgganu. Ñeent fukkeel beeg benn, soo koy def, Yàlla da lay tànnal njaboot. Waaw, kuy def salaatu ala nabi. Ñeent fukkeel beeg ñaar, asalaatu ala nabi ñaan la gu Yàlla dul delloo mukk, Yàlla du ko delloo mukk. Ñeent fukkeel beeg ñett, day leeral ak yaatal bàmmeel, salaatu ala nabi. 44 bi, dafa am malaaka bu am foofu, waaye daf ci indi ñaar. Am na boo xam dafa ni malaaka bi dafa am 70,000 loos, loos bu ci nekk am 70,000 bopp, bopp bu ci nekk am 70,000 gémmiñ, gémmiñ bu ci nekk am 70,000 làmmiñ, làmmiñ bu nekk di sàbbaal sunu borom ci 70,000 xeet yu bokkul ak sa moromam. Te sàbbaal bu mu def, sunu borom bi sàkk ci malaaka buy jéggalul kuy def salaatu ala nabi. Kon njëriñu salaatu kenn xamut. 45, ku def salaatu ala nabi fas bu muy war te bañ koo wàcc yow ba yowmal qiyam, Yàlla day digal ay malaaka, waxu malaaka, ay malaaka, ñu lay jóoral ay yiw ak tiyaaba. Jóor mooy di sotti rek te taw bàyyi. Ba nit ak jinne ak malaaka di laajte: waa jëmm ji, lu ko may lii? Loolu bokk na ci njëriñu asalaatu ala nabi. 46, Umarul Xataab radiyallahu taala anhu waxoon na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, gannaaw bu ko yonent bi, bu leen yonent bi doon waxtaanal ci njëriñ salaatu ala nabi, mu ni ko: giñ naa ni samay ñaan yëpp dinaa leen def ci julli ci yow. Ku tedd ki ni ko: kon de Yàlla dana la téyel say mbiru àddina ak say mbiru àllaaxira. Kon loolu dañoo ko déggandoo. Kon kuy def salaatu ala nabi ku ne, Yàlla moo lay téyel say mbiru àddina, moo lay téyel say mbiru àllaaxira. 47, ku bëgg gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam si lu dul ay nelaw, saxalal di def salaatu ala nabi, inchaa Allah. 48, asalaatu ala nabi doy na, mot na sëkk cheikhul murabbi. La cheikhul murabbi di def ci ki muy tarbiya, noonu lay salaatu ala nabi dal defal. 49, nee ku saxal salaatu ala nabi di ko def, suy jéggi siraat mooy raw melax. Am na sax ñuy wax ni kooku sax du jéggi siraat, am na ñu koy wax. Juróom fukkeel bi, ku laab ak ku laabul, saa yu julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu nangu ko. Donte da nga am jàpp boo war a jàpp te jàppoo ko, wala nga am sangu set boo war a def te defoo ko, saa yu julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu nangu ko. Waaye nag nangu yi du ñu wuute degré, ndax ka laab ki niñ ko nangulee duñ la ko nangul yow mi laabul, ndax kooku lay ëpp yool. Juróom fukkeel beeg benn, Soo jàppee ba set, wéet, teewlu, julli benn yoon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sa yaram araamal na safar. Juróom fukkeel beeg ñaar, ku def katu salaatu ala nabi, suñ ko càmbaree borom tawxiid lay doon. Juróom fukkeel beeg ñett, nee soo ñëwee ci armeel di ziyaar, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye dawlu yi ni ñoo def day mel na nga yori mbiskit di ko sarax ay xale tout tànk yi xiif. Noonu ñuy tëbi di xëccoo, ku nekk di buux moroomam, noonu lay waay dawlu yi di def, di xëccoo yool salaatu ala nabi ya ngay def. Lu yéeme la. Juróom fukkeel beeg ñeent, kuy def kuy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, borom jikko ju rafet ngay làmboo. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàpp naa benn yoon la mos a xuloo. Te xuloo bi it sunu borom moo ko ni xulool, te nii ngay xulool, waxal nangam ak nangam, mooy bu muy xuloog Ibnu Mughira, muy saay-saay boobu. Te kat xuloo bi daf ko doon wanal, daf ko doon xamal boppam rek, doomu nangam nga, doomu nangam nga, te loolu moo amoon. Du lenn lu ko mën a naqadi lu dul naqadi sunu borom. Juróom fukkeel beeg juróom, kuy def di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, borom sutura ngay doon, te kuy mën a jéggale ngay doon ak mën a jëllale. Julli sunu borom nag ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bokk na si nangul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam màggaayam ci biir màggam moom sunu borom, ak seedeel ka daraja yu mu ko jox te defalu ko kenn. Am na ñu ni jullit malaaka yi nag ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bokk na ci tuubal Yàlla ak sant ko ci am sang bu mel ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ak nangul ko lu ko Yàlla defal, te it du ñu jéggalul suñuy bàkkaar. Jullit yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci boppam, ndax génnul yaa ayyuhal ladina amanu, ndax bu ay bi jëkkee wàcc ba saaba yi di ko laaj, salaatu Ibrahima Yàlla doon wax, waaye bu mu koy wax rangoñ yaa ngi dal ci sikkim bi, bay di dal ci dënn bi, ndax amul lu gën a metti di wax sa bopp. Moom julli ci boppam mooy nangul Yàlla jëfam ci moom, ñaanal boppam ak ñoñam ak saabam ak xeetam. Ñun nag suñu julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bokk na ci jéggalu la ak ñaan. Te la ko laytaayal moo di nangul Yàlla jëfam ak coobareem ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Dafa am jëmm ju baax, yal na Yàlla yokk leeram, Cheikh Tahiru Jéey la tuddoon, dëkkoon Ndar, daaw di jàngale alxuraan, salaatu ala nabi rek daaw di jëfe, di ko jëfe ba bis mu ñëw Loodo di dellu Gendar, ndax Gendar la dëkkoon, ñëw ba booru ku xam Loodo ci tàkkal dex gu ndaw gi, ñëw ba niveau lycée Faidherbe, léegi ñoo ngi ko tuddee lycée Seydou Nourou Tall. Bu mu ñëwee ba foofu, li ko yéem moo di moom mënatul dox, dafa taxaw gis ñëpp taxaw, oto yi sax dawatuñu, nit ñi mel na ay statue, ku doon yëkkati loxo noonu nga koy yëkkatee téye ko, ku doon yëkkati tànk pour teg ko noonu nga koy yëkkatee taxaw. Boobu tam sunu borom dafa téye jamono. Mu seen benn naar njool sol garam bu baax kaalu ba bët yi di feeñ di wàcc ci pont bi di ñëw di ko wut. Bu mu ñëwee ba agsi ci moom, daf ko taf ci dënn bi, dégg daan ne ko mën a rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Bu mu jool, bu mu yuuxoo, bu mu geesoo gisatul naar, gis nit ñi di dox. Sallallahu alayhi wa sallam. Loolu yéeme la. Dafa am benn góor xaadir bu baax bu nekkoon Ndar, ñu koy wax Jang, sëñ Jang, doomam suñu xarit la.
Waaye bëggoon salaatu ala nabi moo tax ñu ko daan di wax jàng salaatu. Mos naa taxaw ak moom ak Abdou Ghafour Cuun, sama wëllër bu baax boobu, ñuy waxtaan ak moom, mu ñuy wax ci salaatu ala nabi. Foo ko fekk nag benn saag la yor boo nga xam ne daf ko daan di sol nii mu féete ko ndeyjoor. Mun leen sama saag bi, mu ni ñu sama saag bi xam ngeen lu ci nekkam? Ñu ne ko déet. Mu ne salaatu ala nabi rek ci nekk. Bu mu ko génnee muy muqaddamatul xidma. Mu ne moom rek la daan, moom lay jëfandikoo. Keroog bu mu tawatee, doomam di wax duñ koy yóbbu hôpital, mun leen bu leen ma yóbbu, bàyyi leen ma fi. Waaye xam nga doom rek ak wuy juram, yërmande googu ak cofeel bi nga am sa waajur, gis mu tëdd wéradi, doom yi jël ko yóbbu ko hôpital. Bu mu fa fanaanee, bu ñu yeew ba ibbi saal bi, fekk saal bi yëpp ñu bind ko salaatu ala nabi. Mu ne doom yi génne leen ma, jeex na, mat na, la ma doon nëbb feeñ na. Salaatu ala nabi nga sallallahu alayhi wa sallam. Asalaatu ala nabi soo ko wàññee 10 xuruf la ak ñeent, mu jàpp wahaabu. Li bokk na ci tax ñuy wax salaatu ala nabi, loo ci ñaan Yàlla mu nangu, ndax wahaab mooy mayaakoon bi. Soo ko adadee daf lay jox 330, 330. Soo càmbaree adad bi xat dangay gis ni 165 multiplié par 2 muy laa ilaha illa allah. Ndax laa ilaha illa allah ñaari adad la am, 166 ak 165. 165 bi mooy soo dindee aliful ahmar bi, soog ci dolli muy 166, ñaari adad yëpp day dox. Nga gis ni juróom yoon allahu la, 66 multiplié par 5, nga xam ne dafa fees dell ci sunu borom. Nga gis fanweeri yoon huwa la. Soo jëlee nag adadu nafs ak rooxam muy 330 plus 14, daf lay jox 300 ñetti
Soo ko
defee
ala nuur. 304 mooy 440.
Soo ne
jox la 187.
Muy bismillah rahim. Wallahi boo demee Badar mooy doon jëy, day doon day sun. Soo ko boolee mu jox la 640 saqakun xala yasun. Nu mu dugganteeg Ismu jalaal.
ismu jalaal.
Allah Allah. Ilahun waahidun samad lam yalid walam yulad. Ba tey soo jëlee adadu asalaatu ala nabi muy 330, nga boole kaak tur Yàlla bu ñuy wax xakiimu, soo ko adadee 78 lay jox, mu jox la 408 muy alhamdulillah. Kon siru cant mi ngi ci biir salaatu ala nabi. Soo jëlee salaatu ala nabi adadam 330, nga boole kaak adadu fataha muy 488, mu jox la 818. Soo dalee ci alxuraan mooy wa yansuruka allahu nasran azizan. Soo ko darboo ñaari yoon mu jox la sajal allahu ba'da usrin yusran. Soo jëlee ba tey nga gis salaatu ala nabi foo dem fekk fa. Soo jëlee ba tey adadu salaatu ala nabi, asalaatu ala nabi muy 330, nga jël baatu fiddatu muy 175, nga darbu ko juróom benn yoon mu jox la 1050. Soo ko boolee daf lay jox 1380, mooy al ismullahi al azam. Waaw, lu yéeme la salaatu ala nabi. Am na ñu koy wax ni sax kay ma ngoog. Soo jëlee ba tey adad bi 330, nga jël sirru xadaqun Darbu ko ñaari yoon xadaqun 198 la, moo jàpp ñetti yoon allahu.
Muy
396, soo ko boole mu jox la 726, muy sirru kawsara.
Soo
jëlee ba tey 330, muy adadu asalaatu ala nabi, nga boole kaag 1122, mooy xaqiqatu suratul ixlaas.
nga boole Ndax
suratul ixlaas 972 la soo ko addadee.
Nga jël laamu
Nga jël xuruf yi ñu shadd yi, laamu allahu, beneen laamu allahu ak saadu samadu ak laamu lahu, mu jox la 1122.
mu jox la
Soo ko boole mu jox la 1452. Soo ko xaajee ñaari yoon, daf lay jox 726, sirru kawsara dellu.
Te
xoolal asalaatu ala nabi, adadam 330 la, moo dëppoog ak arrahman. Yërmande gu nekk ci salaatu ala nabi amul benn jaamu Yàlla bu mu nekk.
Te
soo dindee lama liif gi, wax salaatu ala nabi, mu jàpp Rahman, ndax 299 lay doon. Kon asalaatu ala nabi mooy arrahman, salaatu ala nabi mooy Rahman. Soo jëlee ba tey adadu salaatu ala nabi muy 330, nga boole kaak 696, 696 mooy xayu xayum boo dar bu ñeenti yoon, mu jox la 1026, mu jàpp bismillahi rahmaani rahim. Soo ko boolee kanzu boo dar bu ñaari yoon muy 154, ndax 77 mooy kanzu, mu jox la 484, mooy sirru dafata. Alif lam mim, allahu la ilaha illa huwa alxayul qayyum, te moo jàpp almaalu naas. Asalaatu ala nabi, roq boo dem fekk fa seen ak jëlee seen machine à calculer, ngeen xool limu salaatu ala nabi bu asalaatu ala nabi muy 330, loo ko multiplier ci allahu lay daanu ak lu mu mënti doon. Jël leen seen machine ngeen xool loo ko mënti multiplier, soo ko divisé par 66 mu trouvé juste. Loolu yéeme la ci asalaatu ala nabi. Soo ko multiplier par 1000, par 200, 350, 428, loo ko mënti multiplier day dellu soit dal ci allah. Loolu yéeme la ci asalaatu ala nabi. Na ngeen koy xool ci seen machine à calculer, jël leen chiffre bu amul virgule nag, loo ko multi décimal leen koy bàyyi fal, waaye loo ko mënti multiplier, soo ko divisé par 66 mu trouvé juste. Nga xamante ni sunu mbiru borom la. Lu ñu doon wax léegi moo di bisu penc, nit taxaw bu muy taxaw, ñu koy jóoral ay yiw ba ko taxaw ci bis boobu dana ñee jëmm jooju, dana ko ñee, te dara may ko lu dul asalaatu ala nabi yi mu doon def.
te dara
Dana dem moom ba riccu nag, daal ni su ma yëgoon danaa dolli. Kon gars yi nañu dolli lim bu baax a baax.
Nañ ko dolli
Nañ ko dolli bu baax a baax.
Ku julli
Ku julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam,
malaaka
malaaka yi julli ci yow, Yàlla julli ci yow, lépp lu daa foon suñu borom, yoo xam ak yoo xamul yëpp daañ julli ci yow ba noppi ñaanal la.
Yàlla lépp Te kenn
Te kenn xamul seen lim nu ñu day.
Lu si nekk
Lu si nekk si ngëneel kenn mënu ko wax. Waaw.
Ku sax
Ku sax ci salaatu ala nabi di ko def,
lu yéeme, daa dem
lu yéeme, daa dem ba ñu xamal la turu rawxaanu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Te soo ko
Te soo ko àddadee 92 la lay jox, mu jàpp Muhammad.
Wax nañu
Wax nañu ni jiim la tàmbalee jeexe laam.
Te
Te juróom-ñeenti xuruf la.
Nee nañ
Nee nañ ku ko xam ku ne,
su fekkee
su fekkente ni woon nit day wàcc, waaye kenn du wàcc ci jaamu Yàlla.
Waxin la.
Waxin la.
Su
fekkee nit day wàcc yow, kon mën nga sangu ba set, tegle sa tànk tëdd.
Ndax ku
Ndax ku julleeti ci kaw suuf ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, suñ ko fay ba fay ba noppi fay la lu ni day.
Lu yéeme
Lu yéeme la.
Ñu indi
Ñu indi ci benn xeeti tarbiya salaatu ala nabi.
salaatu
Ndax yonent bi 200 tur la am ak benn.
Mu jàpp
Mu jàpp tur Yàlla bu ñuy wax yaa Naafi.
Soo defee
Soo defee baatina, mu jox la 102, mu jàpp yaa Mubiin.
Da ngay jël
Da ngay jël 200 tur yeeg benn, bu ci nekk nga julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci tur boobu.
Masalan
Masalan nga ne allahumma salli, waaye ni nga koy allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammadin masalan wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa ummatihi.
ala wa ala wa Nga jël jël
Nga jël Muxtaar, jël Abdullah, noonu koy jàppee, waaye salaatu tur wu ci nekk da nga koy def 1000 yoon. Lu jiitu na nga koy wir, da ngay def yaa naafi 201, soogaa julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam 1000 yoon ci tur woo ci mënti jël.
junne
Soo paree nga wax amiin ba mu 100 yoon ak ñaar.
Soo ko
Soo ko tarbiyaa noonu ba 200 tur yeeg benn mat, xeeti salaatu ala nabi boo daj rek, loo ci jublu suñu borom fekk si la.
xeeti Amul Incha
Amul demal ma dikk. Incha Allah.
Moom
Moom salaatu ala nabi aajo boo ci tàbbal rek suñu borom bi nangu ko.
Ndax
Ndax
soo
soo jëlee mburu def ci chocolat, soo lekkee mburu doo lekk chocolat. Aha kañ.
Loolu
Loolu moo waral mag ñi
léeg-léeg
léeg-léeg suñu amee soxla, suñu defee seen limu salaatu ala nabi ba ci digg ba, dañ fay dugal seen soxla, àggale lim bi.
dañ fay Bokk
Bokk na ci secret salaatu ala nabi.
Moom
Moom faw duñ koy nangu, te su ko naan nangu di nangu sa soxla.
Incha
Incha Allah.
Léegi
Léegi nag ñu ñëw ci aaya bi.
Ndax
Ndax waxtaan wi gannaaw aaya bi su ci waxtu yi xajee, daañu dugg ci xaqiqatul muhammadiya ak xaqiqatul ahmadiya.
gannaaw daañu Indi
Indi lenn ci yenn salaatu yi, indi lenn nag ci salaatu Cheikhul Qadim yi.
Aaya bi.
Aaya bi.
Bismillahi
Bismillahi rahmaani rahim.
Inna
Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman.
ya
Sallallahu ala Muhammad.
Waxtu
Waaw, waxtu julli, waaw.
Ok.
Ok, kon ñu julli ba noppi.
Dama xamul
Dama xamul ndagam nag waxtaan wi danu fi xaj, ndax sànq laa bëggoon tàmbali.
Ndax dafa
Ndax dafa am feneen fi ñu diggee pour waxtaan fa, waaye nag ñu dox tuuti rek.
Incha
Incha Allah, xëy na juróom benn waxtu.
Waaw,
Ndax yiñ ci waaj te bëgg ko waxtaan, suñu yéene lañ bëggoon feeñal dëgg ci bisu Sëñ Bachir Touré bi.
Sëñ Waaw.
Waaw, te lépp luñ fi waxtaan, yool bi jox nañ ko ka hadiya.
yool bi Di ñaan
Di ñaan suñu borom bi gën a guddal fanam te gën a yokk wéram.
Te faj aajoom.
Te faj aajoom ak képp ku ko sopp nag.
Ak képp ku ko mës a Ak képp ku nga xam
Ak képp ku ko mës a gis. Ak képp ku nga xam ne ngi ànd ak yow ci liggéeyal Cheikhul Khadim bi.
Waaw, kon ñu waajal
Waaw, kon ñu waajal waxtu bi.
Yonent.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما. مبارك الابتداء، ميمون الاقتداء. الحمد لله الذي يصلي على النبي المنتقى المصلي، صلى وسلم عليه الله في الآل والصحب ومن والاه، وأمر الأملاك أيضا بالصلاة زائدا بذلك علا. ثم إلينا وجه الخطاب تكرما وأنفسا أطابا، فقمت قائلا مع امتثال أمر جميل جل عن مثال. يا آمرا بأن أصلي على نبينا محمد باب العلا، إليك مني بشر مقدمة في خدمة الذي القديم مقدمة. يا الله صل أبدا وسلما على نبيك سراج العلماء، سيدنا محمد والآل وصحبه في الحال والمآل، عدد معلومات ربنا العليم، يا من به وهبت لي خير علوم. وصل يا رحمن على الذي تقديمه قدما، سيدنا محمد والآل وصحبه في الحال والمآل، وهو آية الإله الكبرى، وهو الذي ساق لغير الجبرى. وصل يا رحيم وسلم على نبيك الشهير العالمي، سيدنا محمد والآل وصحبه في الحال والمآل. يا من يقول مصل مرة عليه عشرا قد تنير بره، ولي توصل بشارات القدر مزحزحا لغير نحوي الكدر. يا الله يا رحمن يا رحيم يا من بجميل نافع قد سميا، صل بتسليم بلا انتهاء عني على النبي ذي البهاء، سيدنا محمد والآل وصحبه في الحال والمآل. يا من يوصل لذي عشر مئة بجاهه يا من حمى عن سيئة، على نبي كان يمحو بحسن سوءا ويوقظ السعيد من وسن. نعم الشفيع من عليه أتى، صلى احتوى ألفا تفوق فئتا. وهو الذي أرسله من خلق لخلقه برحمة وشفقة، وهو الذي لمن عليه ألفا صلى المنى وفي الجنان ينفا. يا الله صل أبدا وسلم على نبيك الرسول السلم، سيدنا محمد والآل وصحبه في الحال والمآل. يا من بجاهه قبلت قلمي وصنتني عن مرض والم، ولي به وهبت في عاداتي ما غاب عن أكابر السادات، ولي به قد جدت بالكتاب بلا مكاره ولا عتاب. وصل يا رحمن سرمدا على سيدنا محمد يا من على، يا من كتابك العزيز سلبا لي ولي عداك طرا غلبا، وفي تلاوتي طويت القلوب جميعها عند ممري والدور، وآله وصحبه في الحال وفي المآل يا مقيم الحال. وصل يا رحيم وسلم على مراد الأولياء والعلماء، سيدنا محمد والآل وصحبه في الحال والمآل. يا من جعلت صلوات النامية عني مسافة السلوك طاوية، ولي أمداحي جعلتك جهاد كل مجاهد هديت ذا اجتهاد، ولي جعلت جملة الشهور لي شواهد مع معبور. يا الله يا رحمن يا رحيم يا من بكريم نافع قد سميا، صل صلاة قد تخلل البشر مع سلامك على البشر، سيدنا محمد والآل وصحبه في الحال والمآل. وقل لجبريل الأمين اليوم مني بشارة تسوق لوما إلى سواي سرمدا ولجميع أملاكك الكرام إنك السميع، وقل بشارات تدوم أبدا مني إلى الصحاب يا من عبدا، ولتجزي أهل بدر الكراما عني خيرا خذ لي المراما.
ولتجز عني الأنبياء والرسلا خيرا يديم سكرا وعسلا، ولترحمن الأولياء والعلماء والمؤمنين واكفهم من ظلما، واجعل كتابك معي حيث أكون، يا واهبا وهبت لي كن فيكون. يا الله صل وسلم كل حين على حبيبك رئيس الصالحين سيدنا محمد والآل وصحبه في الحال والمآل. واجعل كتابتي مثل اليوم فوق صلاة قبلت وصوم، واكشف بخطي ما اختفى من العلوم، أنت الخبير والكبير والعليم. ولتغنني بك وبالمشفع عن كل ظالم وكل مدفع، واجعل تواليفي مثل مرشدي وبدني صحح وقلبي أرشدي. أخذت ما عني بعتب الثمن بلا إقالة أطلت للزمن، لك بلا شكاية مني شكور، يا من وهبت لي مرادي يا شكور. وصل يا رحمن والمسلم على الذي به فككت ولمي سيدنا محمد والآل وصحبه في الحال والمآل. وصف لي يقظتي ونومي وسق لجالبات اللوم حركاتي اجعلهم والسكنات لك أحب من جميع الحسنات غير آكدر البرايا والقضاء والقدر. وصل يا رحيم بالتسليم على الذي بعث عني سيدنا محمد والآل وصحبه في الحال والمآل. واشهد لي اليوم وبعد اليوم بكل خير واحمني عن اللوم، وعني يجزي المنتقى خيرا يفوق في الحال والمآل يا خير رفيق. وعني يجزي أهل بدر سرمدا خيرا كثيرا وكتابة أحمدا. وعني يجزي آله وصحبه خيرا كثيرا ولتنر بي لحبه. وعني يجزي جندك الكراما خيرا كثيرا. وعني يجزي الأنبياء والدين خيرا كثيرا وللأكملين. وعني يجزي والدي وجميع من سره بشري نورا يا سميع. وارحم جميع الأولياء والأمة ولتكشف الذي اعترى من غمة، واشغل عداك بسوى ما يفسد نهج نبيك وذل من حسدوا. واشغل عداك بعداك واصرف قلوبهم عن ضر تعرف، واصرف قلوب المشركين لسوى ضر الذين أحسنوا عن سواء. واشغل عبادك بفعل الأمر لا باقتحام النهي هذا الأمر. وصل الله صلاة تذهب ما ساءنا لغيرنا فيذهب، مع سلام جالب لنا السرور ولسوى جنابنا يفضي الشرور. على نبيك وعبدك الرسول من لي قاد منك رب خير رسول سيدنا محمد والآل وصحبه في الحال والمآل. واجعل بجاهه العظيم عندك خطي سرورا دائما بجودك، واجعل كتابتي بشارات تدوم للمنتقى الذي له صرت الخديم. واجعل به خطي سرورا أبدا لجملة الأملاك يا من عبدا. واجعل كتابتي لديك باقيات وصالحات لا تزال ناميات. واصرف بها اللعين والأعداء إلى سواي أبدا والداء، وجد بها لي أبدا حيث أكون بلا أذى ولا جوى كن فيكون. وصل يا رحمن سرمدا على من العلا قدت به من علا سيدنا محمد وسلم والآل والصحب وقلبي علمي. يا من فؤادي ويدي قد جعلا ظرفي كتابك به فانجعلا، وبحياتي تسوق الوجلا لغير نحوي أبدا والخجلا. وجدت لي اليوم وبعد اليوم بما به قد صرت بشرى القوم بلا أذى ولا لغى ولا حقد، كما كفيتني به من انتقد. وليكن في جميع الحركات والسكنات حسنات بركات، وقدت لي في جملة العادات فوق منى عبادك السادات. وصل يا رحيم بالتسليم على ابن عبد الله بالتعليم سيدنا محمد والآل وصحبه في الحال والمآل. يا من لديك نيتي وقولي وعملي زكيت دون جولي، ولي قلت فوق سؤلي والمنى، وفقت أهل عرفات ومنى. يا من جعلت قلمي لي حجة من أول العام إلى ذي الحجة، يا من جعلت لي كل يوم فوق صلاة قبلت وصوم. ولي
Sëñ Xaadim Mohamed ci jotaay bi di sant Moustapha
bu baax
bu baax ci waxtaan wi, xam ne bàyyeegut.
Su ko defee jàlle ay
Sëñ Xaadim jàlle ay kàddoom.
Su noppee rek sëñ Moustapha sof mu
Su noppee rek sëñ Moustapha Badiane day sof mu nekkoon nag moom it incha allah.
Kon ñu bàyyi ko Jërëjëf.
Kon ñu bàyyi ko xel bu baax. Jërëjëf.
أعوذ بالله السميع العليم إبليس
من إبليس الشيطان الرجيم.
بسم الله
بسم الله الرحمن الرحيم. حمدا لمن جعل أمر الدين
أفضل
أفضل ما سئل كل حين،
مصليا
مصليا على الذي وجب أن يتبعه المؤمن في كل زمن،
محمد
محمد وصحبه الأتباع، ما فاز من يسأل بانتفاع.
ما فاز بانتفاع.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, assalaamu aleykum wa barakaatuhu.
Mbokki
Nu ngi leen di nuyu ca na ko lislaam gërëme, te di leen ziyaar ca xorma ja gën a mat, di rafetlu jataay bi lool,
muy
muy jataayu lislaam, jataay boo xam ne jàpp nañu ne jataay ëpp ko solo,
muy
muy loo xam ne jullit yépp a ko waroon teewe, ndax li ci juddoo ci njariñ adduna bépp xaj nañ ci,
te
te loolu dara warulu ko lu dut ku tedd ki ñu doon waxtaane
ak
ak liggéey bi ngeen koy defal, muy salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam.
Mbokk yi, xam naa
Mbokk yi, xam naa dañuy tënk wax ji rek,
wax ji ndax sunu
ndax sunu mbokk mi fi jaar léegi muy Serigne Moustapha, ñoo ngi ko doon bàyyi xel ci biir, waaye
ñoo ngi ko mel na
mel na ne liñ naroon wax lépp wax na ko.
Te jàpp
Te jàpp naa ne tamit ñi jiitu woon
wax ji
wax ji benn lay doon,
ndax ci
ndax ci ki ñu wax
liñ ci
liñ ciy wax moom
lenn
lenn rek lay doon, muy lu rafet, muy lu baax, te lépp di ay melokaanam ak i jikkoom yoo xam ne ñun ñëpp dañ ko war a roy.
muy lu te lépp yoo xam Kon
Kon ñoo ngi leen di sant bu baax yéen ñi taxawal lii, tey ñaan suñu boroom nangu liggéey bi,
yéen ñi tey ñaan nangu bindal ñu
bindal ñu ci ngën ji yool, fu leen ko ngën ji ful, boole ñu ko mbooleem jullit ci daraje rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ak xaadimam radiyallahu taala anhu wa nafaana bi barakaatihi.
ci Kon
Kon kàddu yi ñu ci yëkkati rek mooy kàddu yoo xam ne day dëggal li sunu mbokk mi doon wax rek, xam ne dañoo ñëw ngir firndeel lim doon wax, ci andi leen
xam ne lim doon ci gaa yu
gaa yu baax yi fi jaaroon, muy awliyaaw yi,
li ñu
li ñu wax ci njariñi salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam.
njariñi Salaatu
Salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam nag
ak ay ngëneelam akuk am jamono
ak ay ngëneelam akuk am soloom jamono ji da cee raw.
Ndax
Ndax mbokk yi,
Sëriñ
Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu wa nafaana bi barakaatihi
dafa
dafa melal diggante taalibe bi ak sëriñam ci ne
ak ci
Taalibe bi
buy door
sëriñ bi di
ab liir
ab liir nag jaarale muy ndig ak sofaan yiñ leen bituloo muy li Yàlla tere.
muy
Waaye sunu jamonoy tey jii nag, taalibe yi ñi ngi waaj a nekk jirim
ñi ngi waaj ngir
ñàkk ndey yu leen namp. Ñii bëgg àdduna ak poñetu àdduna ñeeral na seenu meew. Ñenn ñi bëgg nguurug àdduna ak daraje àdduna fatt na seen balluwaayu meew.
Làquwaay
ak wéeruwaay di gën di néew.
Te ab soxla na
liir soxla na ndey ju koy sàmm, di ko sang, di ko solal, di ko dundal ba mu dëgër ba mën a demal boppam.
di ko sang, di ko solal, dundal, Gi nag ak manal gi boppam
Dëgër gi nag ak manal gi boppam mooy àgg ci Yàlla, Làq ngërëmam.
mooy àgg ci ngërëmam. Te loolu rek moo war a doon yitte
Te loolu rek moo war a doon yitte jullit bu ne.
Ku ñu wax
Ku ñuy wax Sayid Ahmad Dahlaan
wax na ci téereem
wax na ci téereem bi ñuy wax Taqribul usul fi tashiilil wusul li maarifati rabbi subhanahu wa taala wa Abdurahman Ibnu Mustafa al Aydarus waxoon na ci téereem bi tudd moom Miraatu Shumus bi manaqibi Ali Aydarus ne mujjug jamono dinañu ñàkk ñu yare, di teg jullit ñi ci siraatal mustaqim, di leen àggale ci Yàlla.
Taqribul usul wax mujjug dinañu ñàkk ñu di teg di leen Mu ne bu
Mu ne bu boobaa nag salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam rek mooy mujj di àggale ku bëgg a àgg ci Yàlla.
mooy mujj Mu ne
Mu ne mbooleem borom xam-xam yi dëppoo nañ ci ne
dëppoo nañ dëppoo nañ
dëppoo nañ ci mbooleem jëf yu baax yi sunu borom da cay nangu lenn, sànni lenn ndax ay ràgg-ràgg ba mu des salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam.
sunu borom Nee na
Nee na lépp lay nangu ngir fonk gu mu fonk Seydina Muhammad ak teral gu mu ko teral sallallahu alayhi wa sallam.
ak teral
Cheikh Hasan al Adawi wax na ne al imaam as-Sanusi ak Ahmad ñoom ñëpp wax nañ ne salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam day setal xol, duy ko ak i leer, di wommat jaam bi ba mu àgg ci Yàlla ci lu dul muy am sëriñ bu koy teete.
wax na ne ñoom di
Assaawi wax na ci téereem bi tudd Xaashiyatu Saawi, muy tafsir bu am solo, ne salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam day àggale ci Yàlla ci lu dul ngay am sëriñ bu la ciy teete.
ne Ndax
Ndax nee na sallallahu alayhi wa sallam moom ci boppam moo lay wommatal boppam, ndax dañ koy won salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam yi jaam bi di def, moom it muy julli ci koo kii di julli ci moom. Nee na loolu la wuuteek ngay sikkar tur Yàlla wala yeneen sikkar yi, ndax yooyu muy sikkar yi faaw nga amub sëriñ wala seytaane tàbbi ca.
Bu ko
Bu ko defee nee na doo ci jariñu. Alxulaymi nee na jubluk salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam mooy jege Yàlla subhanahu wa taala ci jëfe ndigalam ak matale xaq ji dox sunu diggante ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam Yàlla moo ñu ko sant: yaa ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Kon boo ko dee def, jublu ga mooy jege Yàlla ci jëfe ndigal lool yi. Waaye tamit dafa am xaq ju dox su digganteeg sallallahu alayhi wa sallam, muy xaq joo xam ne matale ko lu jafe la. Salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam tamit danañu ca dimbale nag ci matale googe.
Moo tax
Moo tax Abu Hurayra radiyallahu anhu ne
As-salaatu
alsalaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam hiya altariq ila aljanna.
Mu ne
Mu ne salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam mooy yoonu aljana.
Ku ñu wax
Ku ñu wax Ibnu Nu'man ne alsalaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam bi ijmaaci ahli alilmi min afdali al a'maal wa biha yanaalu almaru alfawza fi alxaali walmaal.
As-salaatu bi wa biha
Nee na salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam, boroom xam-xam yépp dëppoo nañu ne bokk na ci jëf yi gën ci jëf yi.
boroom bokk na
Nee na ki koy def da ciy amee texe gog tey ak gog ëllëg.
gog tey Cheikh
Shihabuddin nee na: wa fawaiduha bil jumlati wa tafsil fa hiya ashalu taaati wa aqrabuha ila almaliki aljalil, wa hiya maqbulatun min kulli ahadin fi kulli xaalatin, wa min almuxlisi fiha wa kada min almurai biha ala asaxi al aqwal.
Mu ne
Mu ne bokk na ci njëriñi salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam nekk gi mu nekk jaamu Yàlla gi gën a yomb ci jaamu Yàlla yi, te gën a jege Yàlla ci mbooleem jaamu Yàlla yi, te foo ko fi defee ak noo ko mën a defee, Yàlla nangul la ko, moo xam ngay sellal wala ngay ngistal.
nekk te gën a te foo ko moo xam Te nee na
Te nee na lii mu wax mooy li gën a wér ci wax yi.
Cheikh
Cheikh Abdul Wahab Ash-Sha'rani nee na Cheikh Abul Mawahib Ash-Shadali wax na ne dafa gis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: yaa rasulallah, salaatullahi ashran liman salla alayka marratan waxida, hal dalika liman kaana xaadira alqalb?
nee na wax na dafa yaa Qaal bal huwa
Qaal laa, bal huwa likulli musallin alayya gaafilan wa yu'tihi allahu amthala aljibali min almalaikati tad'u lahu wa tastaghfir.
Wa amma
Wa amma ida kaana xaadira alqalb fiha fala ya'lamu thawaaba dalika illa allahu taala.
Abul
Abul Mawahib Ash-Shadali dafa wax ne dafa wax sallallahu alayhi wa sallam ne ko:
dafa wax julli gi
Yàlla di julli 10 yoon ci ki julli ci yow benn yoon, koy def di ko teewlu la wala ki koy def sàggane ko ñàkk koo teewlu la?
loolu
Sallallahu alayhi wa sallam ne ko: déedéet, ki koy def te teewluwu ko, ànd càkku càggante sax, xam ne bàyyi wu ca xel, kooka la Yàlla di julli ci moom 10 yoon, may ko lu toll ci limu montagne yi ci kaw suuf ci ay malaayika ñu di ko ñaanal ak di ko jéglul boromam. Sallallahu alayhi wa sallam tegal ko ca ne ko: waaye ki nga xam ne dafa julli ci man ànd ak teewlu ko, la ko ci Yàlla di defal ci ay xéewal, Yàlla rek a xam nu mu toll ndax bari waay. Alxaafid Assaxaawi nee na al Iraaqi wax na ne: lam yaqtasir subhaanahu wa taala fi salaati ala nabiyihi bi an yusalliya ala almusalli alayhi bilwaxidati ashran, bal zaadahu ala dalika rafa ashra darajatin wa xatta anhu ashra sayiatin kama fi xadiisi Anas, wa zaadahu aydan ala dalika kitaabata ashri xasanatin kama fi xadiisi Abi Burda ibn Nayaar.
Wa zaada fi
Wa zaada fi xadiisi al-Barra: wa kunna lahu ka itqi ashri Riqaabi.
riqaabi. Mu ne sun
Mu ne sun borom subhaanahu wa taala du yem ci julli ci yow 10 yoon kese boo jullee ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam benn yoon, waaye dala cay dolli, yëkkati la 10 daraja, sippil la 10 ñaawteef, bindal la 10 jëf yu rafet, dal di def sa salaatu googi, maanaam julli googi nga julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mu mel ne ku goreel 10 jaam.
du yem boo jullee ci waaye dala cay sippil la bindal la dal di def mu mel ne Ibnu
Ibnu Ataillah nee na jëlee na ci Sayid Ahmad Dahlaan mu ne li yonente bi wax ne: man salla alayya marratan waxidatan sallallahu alayhi ashran, ku julli ci man benn yoon, Yàlla julli ci moom 10 yoon.
Sayid mu ne li ku julli Mu ne nit ki bu saxaloon
Mu ne nit ki bu saxaloon giirug dundam mbooleem xeeti jaamu Yàlla yi am yépp, di ko defee na mu ware, Yàlla nangul ko lépp, du tax mukk mu yem ak benn julli bu Yàlla julli ci moom.
mbooleem di ko defee na mu Yàlla nangul du tax mu yem ak Te benn julli
Te benn julli rekk bu Yàlla julli ci moom la wax ne moo ëpp daraja fopp loolu.
moo ëpp Kon mu ne nga
Kon mu ne nga xool bu Yàlla jullee ci yow 10 yoon.
Te julli
Te julli Yàlla ci yow 10 yoon mooy nga julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam benn yoon rek.
mooy Nu say Nga xool kon boo
Nu say xéewal war a toll. Nga xool kon boo saxoo salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla rek xam nu sab yool war a toll.
Yàlla rek xam Looloo tax al
Looloo tax al Iqlishi wax ne: ayu ilmin arfa wa ayu wasilatin ashfa wa ayu amalin anfa min alsalaati ala man salla allahu alayhi wa jamiu malaikatihi wa xassahu bilqurbati alazima minhu fi dunyaahu wa axiratihi.
ayu ilmin wa ayu wa ayu wa xassahu fi dunyaahu Mu ne ban
Mu ne ban xam-xam moo gën a kawe, wala wan wasila moo gën a mën a ramm, wala jan jëf moo ëpp njariñ ci julli gi Yàlla di julli ak i malaakaam ci kiy julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam.
wala wan wala gi Yàlla Te ci julli
Te ci julli googu Mu ne Yàlla da ko ciy jegeel ba mu sës ci moom rëkk, adduna ak alaxira.
Al
Iqlishi teg ca ne: salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam a'zamu nuur, wa hiya attijaaru allati laa tabuur, wa hiya kaanat hijiira al awliyaai fi lmasaai walbukuur, fakun muthabiran ala salaati ala nabiyik, bidalika tatataharu min gayyik, wa yazku minka alamal, wa tablugu gaayata al amal, wa tudiu nuura qalbik, wa tanaalu mardaata rabbik, wa ta'manu min al ahwaali yowma almaxaawifi wal awjaal.
Fa wa hiya wa hiya fakun fa Nee na
Nee na asalaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam moo gën a màggug leer ci mbooleem jaamu yi.
Mooy njaay
Mooy njaay mi du lamb mukk.
Loo ci joxe
Loo ci joxe ñu fay la ko ci njëg gu gën fopp Mbooleem njëg yi.
mbooleem njëg. Nee na moo doonoon
Nee na moo doonoon mbirum awliyaa yi, Gaay Yàlla yi.
gaay Yàlla yi. Moom lañ defoon
Moom lañ defoon seen aada suba ngoon.
Mu teg ca digal nu nag na nga sax
Mu teg ca digal nu nag na nga sax ci salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam, ndax moo lay setal ci mbewte ak bépp taq-taq.
ndax moo lay ak bépp Day sellal dalay
Day sellal say jëf, dalay jotale ci lépp loo mébét, di duy sa xol ak i leer ba mu fees dell.
di duy sa Da nga ciy amee dalay fegal
Da nga ciy amee ngërëmal Yàlla, dalay fegal tiit ma ak njàqare yay xew ëllëg yowmal qiyaam.
yay xew Cheikh Omar ibn
Cheikh Omar ibn Saïd nee na Abdul Aziz ibn Ali al-Makki az-Zamzami wax na ci téereem bi tudd Al-Fathul Mubin fi madhi Shafii al-Mudhnibin ne: As-salaatu ala sayyidi saadaati min ahammi al-muhimmaati fi jamii al-awqaati liman yuridu al-qurba min rabbil aradina was-samaawaat, wa annaha tajlubu al-asraara wal-futuhaat wa tasfi al-bawaatina min jamii al-kaduuraat, wa annaha tata'akkadu fi haqqi ahli al-bidaayati wa arbaabi al-iraadaati wa ashaabi an-nihaayaat.
Al-Fathul Mubin fi madhi As-salaatu min ahammi fi jamii liman yuridu wa annaha wa tasfi wa annaha Mu ne ki nga xam jege sun
Mu ne ki nga xam ne jege sun borom rekk ko yitteel, dara ëpput solo ci moom ci muy julli ci sangub sang yi, muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ci mbooleem waxtu yi.
dara ëpput Seydina Muhammad ci mbooleem waxtu Da koy
Da koy ñoddil mbooti sun borom yépp, di ko ubbil bunti xéewal yi, di setal ruuxam ak xolam ci nëx-nëx yi.
di ko ubbil di setal Mu ne salaatu
Mu ne salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam ni muy jariñe kii door a sóobu ci yoonu Yàlla, noonu lay jariñe ka àgg ca Yàlla ba noppi.
ni muy jariñe noonu lay Kon amul ku ko
Kon amul ku ko war a weesala boppam.
Cheikhuna Cheikh Ahmadul
Cheikhuna Cheikh Ahmadul Xadim radiyallahu anhu wa nafaana bi barakaatihi wax na ci téeréem bi tudd Masalikul Jinaan fi jamci ma farraqahu daymaan, amma salaatuna ala nabi Muhammadin xayri bani Lu'ay, fa hiya ajallu ma tamassakta bihi ba'da adaa'i alfardi faltantabihi.
wax na ci téeréem bi fi jamci ma amma salaatuna Muhammadin fa hiya ajallu ba'da adaa'i Nee na loo mën a
Nee na loo mën a jàpp di ca sàkku àgg ca Yàlla ak am ngërëmal Yàlla akub yonenteem sallallahu alayhi wa sallam, salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam moo ko gën a màgg, gën ko caa gaaw.
ak am ngërëmal salaatu ala nabi Waaye nag nee na
Waaye nag nee na da fekk ngay def farata yi ba noppi.
Kon loolu mooy wane ne
Kon loolu mooy wane ne kenn du nangu naafila te joxe woo sa farata.
Cheikhuna wax na ba tey qad nassa
Cheikhuna wax na ba tey ne qad nassa Cheikhuna Sanusiyu Sharif radiya anhu dahra rabbuna latif bi annaha tughni an almurabbi li jazbihi alfata li qurbi alhibbi sallallahu alayhi wa sallam.
radiya anhu bi annaha Cheikhuna Xadim nee na
Cheikhuna Xadim nee na al imam as-Sanusiyu nee na salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam li mu lay ñoddi di la taf ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax mu doyub sëriñ.
salaatu ala nabi li mu lay moo tax mu doyub Ndax sallallahu
Ndax sallallahu alayhi wa sallam ci boppam moo lay yaral boppam.
Boo demee ci
Boo demee ci Masalikul Jinaan, Cheikhuna tënk na lenn ci njariñi salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam ci lu ëpp 20 abyaat.
Cheikhuna tënk na lenn ci njariñ Loolu lépp day moom salaatu ala
Loolu lépp day wone ne moom salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam amul lum yebal ci màggaay, ci am njariñ ci jullit bi.
amul lum yebal ci màggaay Al majd al jëlee na ci Jaafar Sadiq mu ne bésub alxamis
Al majd al lugawi jëlee na ci Jaafar Sadiq mu ne bésub alxamis bu ne bu takkusaan jotee sun borom subhanahu wa taala day wàccee ay malaayika ci kaw suuf si.
bu takkusaan jotee sun borom subhanahu Ñu yor ay téere
Ñu yor ay téere yoo xam ne xaalis lay doon ak ay bigi or.
ak ay bigi or Dara du seen liggéey
Dara du seen liggéey nag lu dul bind salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam yi jaam ñi di def ci bés bi ak ci guddig ajjuma ji ak ci bëccëgub ajjuma ja ba jant ba so.
ci bés bi ak ci guddig Kon noo ngi leen di dénk ñu bañ a sàggan ba kenn du nu bindal téere yooyee ay salaatu ala nabi ngir mu duñu xaar Mbokk yi, salaatu ala nabi
Kon ñoo ngi leen di dénk ñu bañ a sàggan ba kenn du nu bindal ca téere yooyee ay salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam ngir mu duñu xaar ëllëg. Mbokk yi, salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam mooy li nga xam ne ku koy def doo fàll su ëllëg.
Ndax kenn du ko jël di ko
Ndax kenn du ko jël di ko faye kenn.
Te fuñ ko teg
Te fuñ ko teg, balance yuñ ko teg rek, lu mu fa fekk lu ne wat ko.
Kon ñoo ngi leen ci
Kon ñoo ngi leen ci dolli soññ bu baax kenn ku ne.
Gën a góorgóorlu
Gën a góorgóorlu ci aw sasam.
Fas yéene di ko saxal.
Fas yéene Di ko saxal.
Te bañ ko jëlal.
Te bañ ko jëlal, ndax kat li ngay jël di ko def bis bu set addiyee rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam.
li ngay jël di ko def bis bu Waxtu woowu bu jotee
Waxtu woowu bu jotee dana ko xaar de.
Boo ko joxul rek
Boo ko joxul rek day mel ne koo digoon dara.
Faussé rendez-vous ba.
Faussé rendez-vous ba.
Te yal nañu Yàlla
Te yal nañu Yàlla musal ci faussé rendez-vous sunu diggante ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam.
Wassalaamu aleykum
Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaw, jërëjëf. Waaw, jërëjëf. Sëñ Xaadim. Sëñ Xaadim, ñu ngi seere bu baax.
Tey jéggalu.
Tey jéggalu.
Ci jotaay bi bu baax a
baax. Jotaay bi bu baax a baax a baax.
Di sant Sëñ Tuubaa
bu sant Sëñ Tuubaa bu baax a baax a baax. Tey ñaan sama borom guddal soo fan.
Àggal sa yéene.
Àggal sa yéene.
Ci jaamu Yàlla yi.
Jaamu Yàlla yi Saa su ne ak waxtu wu ne.
ak waxtu wu ne. Ñi ngi lay déglu.
Ñi ngi lay déglu.
Ci téléphone yeeg.
Téléphone yeeg.
Rajo yi ci.
Rajo yi ci.
Yeeg leen yecc.
Yeeg leen yecc, delloo leen ci seen borom.
Ñu ngi ñaan nag ci barke
Ñu ngi ñaan nag ci barke Sëñ Tuubaa, ci baytu Sëñ Mbay Jaxate wax ne ubbil te tijjil te baddil ubbi aale afal.
Bunti njëriñ.
Bunti njëriñ yëpp biir ak nattu yi fag nattu yi.
Ubal tëjal
Ubal tëjal matt saañal makk sakka damaj.
Fu lor da aw jëm.
Fu lor da aw jëm fi ba ca toogalayu.
Yàlla na nga dajee
ngërëm Sëñ Tuubaa, sa maam ak Sëñ Tuubaa. Sëñ Bass neen sant na bu baax a baax a baax a baax a baax ak Sëñ Tuubaa, jërëjëf. Ñu ngi ziar baax sëñ Moustapha comme bismillah. Ñoo tàllal loxo yi, sëñ bi defal ñu ñaan. De mën nga ñàkk. Jërëjëf. Amiin amiin yaa rabbal aalamiin. Amiin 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 Mbàkke. Amiin amiin Mbàkke. Kon mën nañoo ñoo defal jotaay rek sëñ Moustapha. Defe naa ne àggale li moom def moom it. Su ko defee suñ paree sëñ Bass daal ñuy ñaanal. Waaw, ak sa.
Waaw, ñu xaw a jëkkanteeg waxtu wi rek.
Ndax suñ
Ndax suñ fi jógee dafa am fu ñu war a waxtaane ji.
Moo tax am
Moo tax am na yu bari duñ ko xaw wàññi ci waxtaan wi. Ndax xëy kon
Yonent bi
yonent bi sallallahu alayhi wa sallam
ci ñaar la
ci ñaar la nekk.
Mooy
Mooy xaqiqatul muhammadiya
ak
ak xaqiqatul ahmadiya.
Ñaar yii.
Ñaar yii.
Bii day
Bii day yéeg.
Bii di wàcc.
Bii di wàcc.
Buy yéeg
Buy yéeg bi jëmm la buy wuti leeram.
Buy wàcc
Buy wàcc bi leer la buy wut ci jëmmam.
Si rañaan
Si rañaan gi.
Yonent bi
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa taseeg benn malaaka.
Ñu nuyante.
Ñu nuyante.
Malaaka bi Mu ne ko sun
Malaaka bi laaj ka. Mu ne ko sun borom moo ma woo ci kaw.
Bu mu laajee
Bu mu laajee malaaka bi mu ne ko sun borom moo ma woo ci suuf.
Bu ñu am ñuy
Bu ñu sante ba noppi bu ñuy teqalikoo duñu soppi mbubb ci baatin.
duñu sopp Ndax yonent
Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu muy dem xaqiqatul muhammadiya la jóge.
Malaaka bi nekk ci kaw ci xaqiqatul ahmadiya la jóge.
Yonent bi
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jël mbubb xaqiqatul ahmadiya ngir àgg mën a dékku leeru sunu borom yi.
jël mbubb Kii jël
Kii jël xaqiqatul Ahmad muhammadiya ngir mën a wàcc.
Yàlla rek a Ñoom ñaar ñëpp
Yàlla rek a yéeme. Ñoom ñaar ñëpp ci benn jataay la leen di gis, kii mu ngi koy gis ci kaw, kii mu ngi koy gis ci suuf.
Bu muy wax ak
Bu muy wax ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lay wax ak malaaka boobu.
Yonent bi
Yonent bi àgg ci sunu borom.
Xam nga rañaan gi.
Nga rañaan gi.
Sootul Israa Ay bu jëkk
Sootul Israa moo ko tàmbali. Ay bu jëkk bi sunu borom bi dagg ko boo ñëw ba ci basirun gi rek. Sorom daka dagg dugg ci banu Israël.
Àggale ci
Àggale ci soortu Najm.
Ba wax jege
Ba wax jege gu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jege sunu borom.
Summa
Summa danaa fatadallee fa kaana qaaba qawsayni aw adnaa.
Foofu bu fa
Foofu bu fa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu mu fa yeggee.
Soo ko ne yaa
Soo ko ne yaa Muhammad, mun la labayk.
Nga ni ko
Nga ni ko ana nga, mu ni maa ngi nii, foo nekk ci sama kanam borom.
Wan ma sa bopp.
Wan ma sa bopp du mën a génne boppam ci sunu leeru borom.
Ndax leer gi daa
Ndax leer gi daa dellu ci cosaanam.
Muhammad.
Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ñoo ngi ko binde ci
Ñoo ngi ko binde ci miimu mawt.
Moo tax Yàlla di ko
Moo tax Yàlla di ko wax ci alquran.
Innaka
Innaka mayitun wa innahum mayitun.
Muy jëmm
Muy jëmm ju jaar fu jëmm di jaar.
Namp, lekk, di wér di Di am lu ko neex Waaye nag lu ko
Namp, lekk, naan, di wér di wér. Di am lu ko neex ak lu ko naqadi. Waaye nag lu ko neex ak lu ko naqadi yëpp day dëppoog lu neex suñu borom ak naqadi suñu borom rek. Muhammad jëmm la buy wuti leeram.
Tur wi it.
Tur wi it.
Gis nañ ko ci
Gis nañ ko ci bërëb yu fasanti ko.
Ndax soo adadee
Ndax soo adadee Muhammad 92 la lay jox.
Darbu ko ñeenti
Darbu ko ñeenti yoon mu dal ci 368 muy sallallahu ala Muhammad.
Darbu ko
Darbu ko juróomi yoon muy 460 mu dal ci fukki yoon waliyu.
Yaa waliyu.
Yaa waliyu.
Darbu ko
Darbu ko juróom-ñaari yoon mu dal ci ahamun saqatun xalum yasun ndax 644 la.
Darbu ko
Darbu ko fukki yoon ak juróom mu dal ci 1380 mooy al ismullahi al azam.
Soo bindee
Soo bindee Muhammad nga baastu ko.
Soo ko adadee
Soo ko adadee daf lay jox 224, 224.
Soo ko xoolee
Soo ko xoolee mooy laa ilaha illa allahu muhyi.
Soo waññee
Soo waññee xurufu baastu bi daf lay jox fukki xuruf ak benn muy huwa.
Soo ko defee
Soo ko defee nuurun ala nuurin muy 224 plus 11 mu jox la 235.
muy Nga boole ci
Nga boole ci 1 muy baatu Muhammad mu jox la 236 muy kun fayakun.
Te soo ñëwee ni nga baastoo ni nga
Te soo ñëwee ci ni nga baastoo ni nga darboo fukki yoon ak juróom Muhammad muy 1380.
Soo ko xaajee ci
Soo ko xaajee ci digg ba mu jox la 690 muy xasbunallahu ni'mal wakil.
Soo jëlee
Soo jëlee 224 boobu nga def ko nuurun ala nuurin muy 224 baatinam day doon 422.
nga def ko nuurun muy 224 Ñaar téeméer ak
224. Soo jëlee baatinam daf lay jox 422.
Soo leen boole mu
Soo leen boole mu jox la 646 muy 646 mu jàpp bismaalin harxaniyun.
Bokk ci sirru
Bokk ci sirru bismillahi rahmaani rahim.
Ndax tur woowu xuruf yu
Ndax tur woowu xuruf yu composé bismillahi rahmaani rahim la ñu génne moo génn tur wi.
Am na ñuy
Am na ñuy wax ni
Muhammad
Muhammad mooy kun fayakun, ndax Yàlla ci kun fayakun lay liggéey lu mu liggéey.
Te Yàlla
Te Yàlla jombal na boppam bëgg garab sax mu yokk garab sax.
Day namm rek garab.
Day namm rek garab gi sax.
Moo tax mag ñi daan
Moo tax mag ñi daan ni fa bii lay waxe, fa bii.
Bindal fa bii.
Bindal fa bii, faala ak baa ak yana. Soo ko àddadee daf lay jox 92.
Kon lu mu bind
Kon lu mu bind yëpp ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ko bindee.
Alxuraan
Alxuraan daf ñu junj bu yàgg sallallahu ala Muhammad.
Ndax ñeenti
Ndax ñeenti yoon la tur Muhammad ñëw, wax nañ ko léegi.
Suuratu ay
Suuratu Ali Imran ay 144 wa ma Muhammadun moo fi ñëw.
Suuratul
Suuratul Ahzab ay 40 maa kaana Muhammadun moo fi ñëw.
Suuratu
Suuratu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñaareelu ay bi ala Muhammadin moo fi ñëw.
Suuratul
Suuratul Fath ñaar fukkeelu ay beeg juróom-ñeent Muhammadu rasulullahi moo fi ñëw.
Yàlla subhanahu wa taala dafa wax ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu wax ak ñun.
dafa wax ak Ci xadis mu indil
Ci xadis mu indil ñu ko.
Ñun ñëpp ci maam
Ñun ñëpp ci maam Aadama lañ jóge.
Te maam Aadama
Te maam Aadama ci ban la jóge?
Te léegi nag kuy doomu
Te léegi nag kuy doomu Aadama?
Mooy jëmm bu
Mooy jëmm bu nekkandi.
Xam nga ñu jàng tubaab
Xam nga ñu jàng tubaab
dañoo wax un Nous sommes des Non, nous ne sommes
dañoo wax un être humain. Nous sommes des êtres humains. Non, nous ne sommes pas des êtres humains.
L'être,
L'être, c'est Dieu avec un majuscule, mooy Yàlla Subhanahu wa taala.
subhanahu wa taala. Waaye nous sommes des
Waaye nous sommes des étants humains.
Dafa am fu ñu
Dafa am fu ñu tàmbalee, am fu ñu yem. Ay nekkandi lañu.
Ay doomu
Ay doomu aadama yu nekkandi lañu.
Nous sommes des
Nous sommes des étants humains.
Am cër.
Am cër.
Ay cër.
Ay cër.
Am yax.
Am yax, am suux, am deret.
Yàlla
Yàlla binduñ ci bindu bu taaru.
Laqad
Laqad xalaqna al insaan fii ahsani taqwim.
Ba noppi
Ba noppi nag
ñu am ñaari Am cëru nit.
ñu am ñaari cër. Am cëru nit, am cëru malaaka, am cëru Bàyyi ma.
bàyyi ma. Ndax dans
Ndax dans chaque être humain il y a une dualité.
Lu ñoo wax l'âme angélique ak l'âme bestiale.
Lu ñoo wax l'âme angélique ak l'âme bestiale.
Mooy xeex
Mooy xeex bu nga xam ne ci doomu aadama boo gis mu ngi ciy dox.
Nafs boo xam
Nafs boo xam ne daf koy jëmee mu nuroog malaaka yi ci jëf.
mu nuroog Ak nafs boo xam
Ak nafs boo xam ne daf koy jëmee mu nuroog bàyyi ma ci jëf.
Bu mu ci jublu
Bu mu ci jublu rek boobu ëpp doole moroomam.
Yàlla bu mu
Yàlla bu mu ko bindee it bind lépp terale ko doomu aadama.
Wala qad karam naa
Wala qad karam naa bani aadama wa xamalnaahum fi lbarri wal baxri wa razaqnaahum min altayibaat wa faddalnaahum ala kathirin mimman xalaqnaa tafdila.
Waaye mu
Mu sàggan
ba
ba toroxal jëmmam. Summa radadnaahu. Moom doomu aadama nag am ci biiram aw cër, cër bu tuuti tàmbalee yëngu ci biir ndeyam.
Yëlif cër
Yëlif cër yëpp.
Su doxee
Su doxee cër yi dox.
Su taxawee Su baaxee
Su taxawee cër yi taxaw. Su baaxee cër yi baax, su bonee cër yi bon. Su feebaree sax cër yi feebar.
Cër su tuut
Cër su tuut soosee
mooy doxal
mooy doxal jëmm doomu aadama, tudd xol.
Imaam Ghazali
Imaam Ghazali rahimahullah ci téeréem bu siiw boobu daf ko méngaleeg général d'armée.
ci téeréem bu Ndax général
Ndax général mooy jox soldaar yi ordre.
Def leen ñu
def leen ñu def te duñu laaj.
Noonu la xol
Noonu la xol mel ci biir cër yi.
Cër su tuut
Cër su tuut soosu lu mu tuuti tuuti tuuti, subhaanahu wa taala lu mu rëy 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 te màgg màgg, xajul fenn lu dul ci xolu jullit bu sell. Ndax du ñu wax ni Yàlla ñetti kër la am ci suuf: kaaba gi, jàkka ak xolu jullit bu sell. Te kat xol bu sell boobu mooy jëriñ doomu aadama kat yowmal qiyaama, yowma laa yanfau maalun wala banuuna illa man ata Allaha bi qalbin salim. Xol bu tuut boobu fa la Yàlla di tàbbal leeram. Leer googu ku judd indiwaale ko. Leer googu moo ànd ak ruuxu doomu aadama. Képp ku judd ci ruux bu sell nga judd.
Leer googu
Leer googu Yàlla nga ko compe ci leeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Min
Min nuurihi kullu nuurin saatiun bi sana nuuru nujuumi wa nuuru shamsi wal qamari.
Soo demee ci
Soo demee ci xasida hada al mashrabu saafi fi madxi Mustafa al kaafi daak fa fekk.
Xol ba tey
Xol ba tey fa la taqwa nekk.
Ndax yonent bi
Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ko.
Te leer
Te leer googu doomu aadama judduwaale
moo koy
moo koy puus muy wuti su boromam.
Di bëgg Yàlla.
Bëgg Yàlla, di ko xeeñtu.
Di ko yaakaar.
Di ko yaakaar.
Di ko ragal.
Di ko ragal it.
Leer googu
Leer googu moo koy puus pour muy jaamu boromam.
Leer
Leer googu it mooy tàggat cër yi ba ñuy topp Yàlla ak di ko jaamu.
ak di ko Di sàkku
Di sàkku njéggalam ak yërmandeem fii ak fañ jëm.
Yoon
Yoon bu nga xamante ne doomu aadama sóobu na ci day am jeextal ci leer googu.
day am Mën na ko
Mën na ko néewal.
Su sàgganee.
Su sàgganee.
Mooy di def
Mooy di def bàkkaar yi ñu tuddee xafalaat yi.
Mooy bàkkaar
Mooy bàkkaar yoo xam ne bàkkaaru càggante la.
Wala it
Wala it mën na ko yokk ba leer gi gën a leer.
Waaye it mën na ci
Waaye it mën na fexe ba ci sàgganteem ba leer gi fay.
Ndax saa yu
Ndax saa yu defee lu mu warta def, def lu ëpp def wala def lu defuut, day doon tomb bu ñuul buy nit Tapp ci xolam.
def lu ëpp day doon ci xolam. Su demee ba
Su demee ba tomb yooyu nag muur xol bi, leer gi day fay, Mu alko nag.
mu alko nag. Yal nañ ci Yàlla
Yal nañ ci Yàlla musal.
Mucc gi ñuy
Mucc gi ñuy musal sunu bopp
mooy ñu daw wuti Xam jikk
mooy daw wuti sunu borom. Xam jikk nag ñooy kan.
Ndax xam sa
Ndax xam sa bopp ci ngay xame Yàlla.
Man arafa arafa
Man arafa nafsahu arafa rabbahu.
Lu ñu fi Wa maa
Lu ñu fi indi. Wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun.
Te it nag ndigal li
Te it nag ndigal li dal sunu borom bi digal ñu ko, wa maa umiru illa liya'budullaha muxlisina lahu diina xunafa wa yuqimu salaata wa yuutu zakata wa dalika diinul qayima.
Ku ñu fi indi
Ku ñu fi indi sunu borom.
Te it nag
Te it nag nu mu ñu bindee,
sunu xoolee
sunu xoolee asamaan xool suuf, dafa naa doomu aadama suy dox du yëkkati mbaggam.
dafa naa Ndax la
Ndax la xalqu samaawaati wal ardi akbaru min xalqi nnaasi walakinna aksara nnaasi laa yaalamuun.
walakin laa Fu ñu jëm mooy dellu
Fu ñu jëm mooy dellu fu ñu jógee rek. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun.
Ngir sunu
Ngir sunu wàññeeku rafet nag, sunu borom dafa ñu wutal royukaay, lu tubaab di wax prototype.
sunu borom Ku nga xam
Ku nga xam moom la ñu ni war a jàkk rek.
Jàkk guñ
Jàkk guñ koy jàkk nag, roy ko ba noppi topp ko.
Te loolu mooy
Te loolu mooy sunu njëriñ fii ak fañ jëm.
Qul in
Qul in kuntum tuhibbuuna Allaha fattabi'uni yuhbibkum Allahu wa yaxfir lakum dunubakum wallahu gafur rahim.
Ngir xam
Ngir xam as lëf nag ci xaqiqatul muhammadiya,
da ngay
da ngay nangu ni jëkk doomu aadama nga.
Te loo Te doo mot.
Te loo baax baax motoo. Te doo mot bu mukk nag.
Kem sa
Kem sa tabia lu mu attan it ci la lay sunu borom bi di won.
Di la ñamal
Di la ñamal it ci xaqiqatul muhammadiya.
Loolu soo ko xamee
Xamee nag, nga farlu farlu gu dëgg ngir sàmm leer googu te yokk ko.
ngir te
Ñaareel moo di nga jaamu Yàlla, jaamu Yàlla bu wér te tekk ci sharia. Ñu war a bàyyi xel la, ndax léegi dangay gis ni day jóg rek daal ni man ci tasawuf laay dox, te xamul sax sharia nu mu tëdd.
ne
Soo ko laajee ay amsaal ci sharia, du la tontu. Waaw.
Loo ko
Loo ko laaj du la tontu.
Te da
Te da nga war a dugg ci Masalik sëñ bi wax nag diggante zandiq ak fasiq.
Masalik. Kon da ngay ci jaamu
Kon da ngay sóobu ci jaamu Yàlla, tekk ci kaw sharia.
Soo mënul
Soo mënul maîtriser lépp it, nga maîtriser li nga xamante ni dana gën a dëgëral sa jaamu Yàlla te rafetal ko.
Ñetteel bi nag
Ñetteel bi nag nga wéetal sa borom Si léppam nag.
si léppam nag. Jàngat
Jàngat sa jëmmi borom, pas ci jëmm ji waaye ci jëfam.
Ndax jëmm Yàlla Léegi nag dangay gis
Ndax jëmm Yàlla bët yi du ko gis. Léegi nag dangay gis koy wax ne dafay wane Yàlla.
Weddiwuma kenn.
Weddiwuma kenn de.
Waaye ku dellu ci
Waaye ku dellu ci Alxuraan, ñi àndoon ak yonent Yàlla Muusaa, bu ñu waxee duñu bëgg gis Yàlla.
La leen ca dal
La leen ca dal bu ñu dekkee waxatuñ ko de.
Waaye Yàlla da
Waaye Yàlla da nga koy gis ci jëfam.
Foofu la tasawuf
Foofu la tasawuf di dugge nag.
Nga fonk
Nga fonk ndigalam yi.
Ngir mu defal
Ngir mu defal la, moytu
safaan yi.
Safaan yi.
Ngir bañ ñu def.
Ngir bañ ñu def la.
Ñeenteel bi nga
Ñeenteel bi nga daw Iblis ak gàngooram.
Te bàyyi nag
Te bàyyi nag ay jumtukaayam.
Ngir sàmm sa
Ngir sàmm sa fitra.
Ndax ci sunu biiru
Ci sunu biiru wayjur bu jigéen fekkoon na ñu gëm te nangu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ngën ji mbindéef te sunu borom bee ko yónni.
fekkoon na ñu Nangu it la ñu seede
Nangu it la ñu seede woon démb.
Alastu bi rabbikum.
Alastu bi rabbikum.
Xaalu bale.
Xaalu bale.
Luñ ci teg.
Luñ ci teg.
Shahid naa.
Shahid naa ñoo ko signé de.
Képp ku nekk
Képp ku nekk ci sa biir wayjur bu jigéen nangu nga loolu, nangu nga signé boobu nga signé sa digganteeg sa borom.
Bu ñu gënee
Bu ñu gënee àdduna,
ñu góorgóorlu
ñu góorgóorlu wuti yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tey làmbaatu xaqiiqatoom.
Gannaaw bu ñu ñu bëgg soobu te
Gannaaw bu ñu dëggalee, ñu bëgg soobu te góorgóorlu Yegg te suñu yeggee am tawfiq.
yegg. Boobu nag
Boobu nag ci lan ñoo tàmbalee wan ak xamal mbir yi.
wan ak Sa bët fet.
Sa bët fet.
Du bët yii.
Du bët yii, waaye bëtu xol la.
Juróomeel bi.
Juróomeel bi.
Ngir dox boobu gën a gaaw, da nga war a bareel salaatu ala nabi.
Lu am solo la.
Lu am solo la. Xaqiqatu muhammadiya lu jafe la.
Ndax leer la
Ndax leer la démb.
Te Yàlla rek
Te Yàlla rek ci mën dimbale ab jaam.
Ba mu mën ci
Ba mu mën ci xam dara.
Ndax Yàlla
Ndax Yàlla rek fi nekkoon. Gannaaw bu mu sàkkee leeru yonent bi sallallahu alayhi wasallam, moom ak leer gee fi nekkoon, kenn nekku fi woon.
Kon ngir àgg
Kon ngir àgg ci leer googu, faw Yàlla dimbale la.
Moo tax
Moo tax xam xaqiqatu muhammadiya dara gënu ko jafe.
Ku siy wax
Ku siy wax kem lan la ci ñama rek nga mën a wax, te doo wax yépp it.
Ndax am loo xam ne
Ndax am loo xam ne kenn du ko génn.
Yonent bi
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam,
soo ko jàppee nit kese,
soo ko jàppee nit ket nit kese,
lu wér te wóor
lu wér te wóor mooy xaqiqatoom réer la.
Rëcc la.
Rëcc la.
Ndax xamal ni yaa
Ndax xamal ni yaa axi, amam moo jiitu Ban bin la binde.
amam moo jiitu ban bin la bind. Moo tax xam
Moo tax xam jëmm ji si baatin Xaw naa mën a ñàkk.
xaw naa mën a ñàkk. Zaahiram sax Bay daj leer gi.
Zaahiram sax mënuñu ko matal. Bay daj leer gi.
Loo si wax nag
Loo si wax nag day mel na ñu jox la puso daan demal ci géej nga duy. Puso mënoo tànk, da ngay soosa rek génn.
Seydina Muhammad
Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kéemaan la.
Lu raw xel.
Lu raw xel la.
Lu nit mënul
Lu nit mënul ndar képp la.
Ak jagle moo ciy
Ak jagle dong dong moo ciy dimbale nit.
Loo xam-xam loo ñaw
Loo xam-xam loo ñaw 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 Doo ko dajal mukk.
doo ko dajal mukk. Ah, waxuma ne amul.
Waxuma ne amul de, waaye gisaguma ku ma firil xaqiqatu muhammadiya dëgg-dëgg.
Ndax gaañu farlu Bu ñu doxee te duñ ko nuroo.
Ndax gaañu farlu ñi. Bu ñu doxee Te duñ ko nuroo, moo xam ñi jëkk ñaat ñenn ñi fi teew ci suñu jamono.
Ñoo nuroo wax.
Ñoo nuroo wax. Koo ci dégg rek day wax ni muril nan ma ba mu des 70,000 kiiraay.
muril nan ma
Waxuñu xaqiqatul muhammadiya de,
xaqiqatul la ñuy wax.
Leer gi da leen di jàpp àtt nañ ko, ñii dañuy daw, ñii dañuy wedam, ñii dañuy xëm, ñii dañuy say, ñii dañuy far sax faatu.
Ndax
lu yéeme la. Ndax suñu borom bu mu nekkee ci
nga xam
nga xam moom rek fi nekkoon, mu nekk ci maqaamay haahut, dafa làq yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci maqaamay sirru.
dafa Bu mu
Bu mu taxawee ci laahut, dafa làq yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci maqaamay ruux.
Bu mu
Bu mu taxawee ci jabarut, dafa làq yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci maqaamay aql.
Bu mu
Bu mu taxawee ci malakut, dafa làq yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci maqaamay qalb.
dafa Bu mu
Bu mu taxawee ci naasut, la làq yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci maqaamay nafs.
la Yi nag
Yi nag ay maqaamaatu baatin lañu.
Firi
Firi ko day xaw a jafe.
Kenn képp képp kott
Kenn kott dong la mos a dégg mu jéggi maqaamay muhammadiya ba far dugg ci maqaamay ahmadiya, daañ ci ñëw incha allah.
mu incha Seydina
Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam xam ko lu jafe la.
Yàlla rek
Yàlla rek la ci mën dimbal. Xoolal aaya bi.
Qul
Qul innama ana basharun mithlukum yuuxee ilayya innama ilahukum ilahun waxidun faman kaana yarju liqaa rabbihi falyamal amalan salihan wala yushrik biibadati rabbihi ahada.
Aaya bu
Aaya bu yéeme la.
Te lu ci
Te lu ci lëmu dafa bare.
Ndax ci
Ndax ci aaya bi daa ci gis ñaari xaqaa'iq yu ñu doon wax léegi, xaqiqataani yooyu.
Soo jëlee qul
Soo jëlee qul innama ana basharun mithlukum, fii yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, aaya bi dafa indi fii xaqiqatul muhammadiya.
fii Ci la Ndax
Ci la taxawee. Ndax sallallahu alayhi wa sallam jëmm la.
Am ay
Am ay melo yu nuroog sunuy yos.
Am
Am mbuus bu nuroog sunu bos, mooy enveloppe corporelle.
Waaye nag
Waaye nag soo ñëwee ci yuuxee ilayya, fii dafa taxaw taxawaayu xaqiqatul ahmadiya.
fii dafa Ndax
Ndax wax yu leer la.
Ni
Ni ilham doone leer ci gaa yu baax yi.
Dund
Dund yonent bi ci kaw suuf sallallahu alayhi wa sallam dafa doon sol ñaari mbubb yooyu.
sallallahu dafa doon
Ndax ku mu toogal ak ku mënti doon ak fu ngeen toog ci xaqiqatul muhammadiya lay jëflanteeg yow.
Waaye su di
Waaye su Jibril daawoon di ñëw di indi ay alxuraan, suñu borom da koy solal xaqiqatul ahmadiya ngir mu mën a dekk leeru alxuraan yi.
ngir mu mën Gis ngeen.
Gis ngeen waxtaan wax nit ñi waxtaan nañ ci ba tàyyi.
Lu mu su ko ay
Lu mu sedd sedd, su ko ay daaw di dikkal day mujj xëpp tooy xëpp.
Su yéegoon
Su yéegoon ci gëlëm sax day gëlëm gi day wàcc.
Si lu ma xam.
Si lu ma xam.
Am na góor
Am na góor yàlla bu nga xamante ni
bu mu
bu mu góorgóorloo def sayru ilallah
ba am fu mu
ba am fu mu àgg. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko feeñ, nuyu ko mu fay ko. Mu ni ko: hal wasala huna ahadun min baadi? Yonent bi ni ko laa.
Ndax daf ko
Ndax daf ko laaj ndagam am na keneen ku fi mas a taxaw fii. Yonent bi ni ko déedéet.
Mu ni ko
Mu ni ko dama bëgg nga déey ma sirru xaqiqatul muhammadiya. Xaqiqatul muhammadiya la wax de.
So
Yonent bi ni ko téenal.
Mu teen
Mu teen gis juróom-ñeenti xuruf.
Tàmbalee
Tàmbalee miim, jeexe miim.
Gën a leer
Gën a leer jant bi.
Tàng
Tàng jër ci moom ba dafa mujj ni yonent bi baax na, baax na, baax na.
Foofu nag
Foofu nag ku fa jéggi rek yaa ngi jëm ci xaqiqatul ahmadiya.
yaa ngi jëm Ahmad.
Ahmad
Leer la.
Leer la.
Te ñoo ngi
Te ñoo ngi ko bind ci alifu Abadiyu.
abadi. Ñii ni
Ñii ni alifu azaliyu lañ ko bind.
Moo tax
Moo tax Ahmadu dafa lëkkaloog sunu borom.
Te leer
Te leer la bu dul fay mukk nag.
Allahumma
Allahumma salli ala sayyidina wa mawlana wa wasilatina ilayka Muhammadin nuurillahi alladi la yutfa wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi waj'alni bi jaahihi nuuran min anwaarihi allati la tutfa.
wa wa sallim
Naa ko dem ci muqaddimatul xidma, jort naa daa ko fa fekk.
Sunu
Sunu borom moom nag,
sunu
sunu borom nag moom
ci
ci alamul ahadiya moom rek fa nekkoon te huwa la fa tuddoon.
Bu
Bu muy soppi turam ahadu la jëkk tudde boppam.
Te
Te foofu caabi ji waaw la. Soo bastoo waaw day bind waaw.
Soo
Soo ko addee 13 la lay jox, day dellu ci ahad.
Si
Ci alamul ahadiya fa la kun jóge. Waaw gi caabi jooju moom la sunu borom bi dolli ci turam mu doon waaxid bu mu jógee ci ahad.
Dafa
Dafa mel ni sunu borom bi ci nu ñu mën a waxee ci dégginu doomu aadama dafa xool boppam ak taaram ak màggaayam, dëggal boppam ci amam, tudd boppam alxaq.
ak
Fii la yàlla taxawee ci iraadatoom ak qudratoom ngir amal lu ko soob nu mu ko soobee, ngir feeñal boppam. Taxaw ci ñett: innama amruhu ida arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun.
Taxaw ci
Taxaw ci faalu lima yurid.
Taxaw ci bi
Taxaw ci bi izni rabbihim.
Kon
Kon bëggoon nañu waxtaan wi gën a sore,
bëggoon nañu dugg ci
dugg ci
lu bari ci yonent bi
lu bari ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Amoon yéene
Amoon yéene indi
ay salaatu
ay salaatu ala nabi.
Ndax
Ndax
salaatu ala
salaatu ala nabi Bare nañ.
bare nañ. Am na lu ñuy wax
Am na lu ñuy wax salaatul kaashifa.
Am na lu ñuy wax
Am na lu ñuy wax salaatu rida.
Am na lu ñuy wax
Am na lu ñuy wax salaatu naariya. Am ñu koy tudde salaatul fardaaniya, ñii di wax salaatul kaamila.
Am salaatul
Am salaatul mawsuufi.
Am salaatul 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 salaatu salaatul
Am salaatul ummi yi, salaatul fatiha, salaatul nuur, salaatu saada, salaatul ibrahimiya, salaatul ahmadiya, salaatul muhammadiya, salaatu darahim, salaatu rafi darajat, salaatu sirajul munir, salaatu munjiya, salaatu zaat, salaatu nuuru zaat, salaatul xaajiya, salaatul mansuur, salaatul kamaliya, salaatu ahlillahi ak salaatu Tibbiya.
salaatu salaatu rafi salaatu salaatu salaatul salaatul kamaliya, salaatu tibbiya. Amoon nañu yéen
Amoon nañu yéen waxtaan ci tuuti.
Waaye xat bu Ndax tànnoon nañu ba noppi
Waaye xat bu waxtu bi xat. Ndax tànnoon nañu ay salaatu ba noppi indi ay salaatu yu ñu jële ci Nuur Daarayni, jële ko ci Jaalibatu Maraaxib, jële ko ci Mafatihul Bichri, jële ko ci Taysir Asir.
jële ko ci jële ko ci jële ko ci Amoon yéen waaye
Amoon yéen waxtaan ci, waaye duñu xamal ne waxtu yi xat gu mu xat moo tax.
xat gu mu xat Waaye lu ñuy
Waaye lu ñuy leb la ba beneen yoon incha allah.
Ñu ñëw mottali
Ñu ñëw mottali ko, ndax waxtaan bi ñuy wax ni duñu bëgg waxtaan tuuti ci xasida yi.
duñu bëgg Kon ñu tànn
Kon ñu tànn ñett wala ñeenti xasida rek, ku nekk wax sa xasida, luñ ci xam ñu xaw ci baaxi mbokk taalibe. Xamuñu dara nag, dañoo liifante rek.
Waaw, dama taxaw
Waaw, dama taxaw ci sama wetu sëriñ nag.
Bu leen ma wax
Bu leen ma wax loo.
Ndax li may wax macha allah xam naa ni moom
Ndax li may wax macha allah xam naa ni moom ko gën a xam.
Ndax ñun duñuy
Ndax ñun duñuy làmbaatu rek.
Kon ñoo ngi sàkku
Kon ñoo ngi sàkku ci moom mu ñaanal ñu.
Ndax ñu mën a Nga ni wakaana
Ndax ñu mën a góorgóorlu. Nga ni wakaana
wakaana
wakaana xaqan alayna nasrul muminin.
Dañuy wax ni
Dañuy wax ni téeméeri abyaat la ak 52. Soo dalee ci alxuraan mooy in huwa illaa wahyun yuuhaa.
Moo tax mag
Moo tax mag ñi daaw di wax ni salaatu xasida gi waxyu la.
Ndax diggante di ko génne
Ndax diggante bu sëriñ bi duggee di ko génne, diggante boobu bind fa benn abyaat xaju fa, wax duma di bind téeméeri abyaat ak 52 ci mbir nu mu tooy.
ak 52 Soo jëlee
Soo jëlee ñaareelu abyaat bi,
dañuy wax ni ku bëgg
dañuy wax ni ku bëgg dox ci nguuru yàlla gi wóor na yaa ngi dox, amul lu gën a neex xam sa bopp nag.
wóor na yaa ngi amul lu gën a neex Mu wóor na
Mu wóor na làmbaatoo yaa ngi dox ci xaqul yaqin.
Xam ni yow da nga
Xam ni yow da nga bokk ci gaañ.
Sooy jàng wakaana ñaareel abyaat
Sooy jàng wakaana xaqan guddi, ñaareel abyaat boobu di ko def 70, yaa waliyu yaa qadiru yaa nasir lil muminina innaka alhaadi al basir.
yaa waliyu Wallahi.
Wallahi.
Te foofu
Te foofu ndax wakaana xaqan
ndax wakaana latif bare na ci doole.
Latif bare na ci doole.
Ismu
Ismu zaat bare na ci doole.
Allahu
akbar bare na ci doole. Xanaa xamoon allahu akbar mën ne su ma daan wax allahu akbar rek sama baay dafa daaw, waaye bu ko rek waa ji allahu akbar mën nga ci xeex réew ko, mën nga ci fol nit, mën nga ci folli nit ci allahu akbar, ci soo xamee yoon wa.
ci
Waaye yooyu du waxtaanu ci kaw. Waaye nag gisuma lu ci ëpp doole ci wakkaana xaqan suuratul ixlaas.
Ndax
Ndax ñaareelu bayit boobu soo génnee turu yàlla yi, adat ko daf lay jox 972, mu jàpp adat suuratul ixlaas.
Nga
Nga ñëw ci yaquudu li kun fa yakunu xaaji minka bila xiqdin wala taxaaji, soo ko adadee mu jox la 1122, mooy xaqiqatu suuratul ixlaas. Ndax soo jëlee xuruf yi ñu shadd ci suuratul ixlaas, nga boole jël seen valeur nominal, boole kaak 972, daf lay jox 1122, mooy adadu bayit boobu. Nga dem fenn mu ko ni fàng nag akramani bi qul huwa allahu ahad rabbi wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Waaw, fàng la foofu nekk. Waaw, xanaa xaw na doy tuuti. Waaw, muqaddamatul xidma moom ku baax ki da ko bind ba noppi publicité ko boppam.
Te it suñ ko
Te it suñ ko dindee ci liggéeyam, li ci des jaratu ko muy dem géej.
Kilifa
Kilifa gu mag nettali na ma, sëñ Saliou wax ko na ko.
Ku ko
Ku ko jàng ci benn jataay, lu la jàll yaa ko teg sa bopp. Jataay képp ku la jox loxo sañ naa kitaabu yent loxo.
Mag
Mag ñi dañ ko daawoon di nangu di fanaan néeg bu ñu fanaan ak seen soxna.
Ndax xasida gi
Ndax xasida gi fu mu fanaan yonent bi sallallahu alayhi wasallam fanaan fa ak Cheikhul Khadim.
Salaatu boo ci
Salaatu boo ci jàng nag, suñu borom bi sàkk ci malaaka bu lay jéggalul say bàkkaar, di la ñaanal yow ba bu ñëwal nit ki su faatoo sax ñoo ngi continuer di ñaan feeg wala ñu buftu bi.
Nit ki su faatoo Xanaa xaw na doy.
Xanaa xaw na doy, mooy garabu cummikaay sëriñ bi.
Sindiidi.
Sindiidi.
Mooy sulamul
Mooy sulamul firdawsi.
Am na ku koy jàng
Am na ku koy jàng ba sindiidi feeñu ko.
Ni ko danaa la
Ni ko danaa la wax lenn ci samay tur. Wax na ko nee na koroog 70 tur.
Wax na ko mi ngi tudd
Wax na ko mi ngi tudd Ar-Rushd.
Mi ngi tudd Xisnan Xasinan.
Mi ngi tudd Xisnan Xasinan.
Wax ko
Wax ko tur yu bare bare bare.
Ku koy jàng amul
Ku koy jàng amul jëmm ju mën fexe ba doo bokk ci góoru Yàlla yi.
Ndax ñeenti
Ndax ñeenti noon yi mën a dox sa digganteeg sa borom ba doo yegg, yooyu ngay faagaagal ci wa dammiran kulla a'daa'in tudirru bina qabla al wusuli lana yallaahu yallaahu.
Sëriñ Tuubaa du
Sëriñ Tuubaa du noonu ak ay doomu aadama, waaye daf leen di dimbale.
Yaa maalikal
Yaa maalikal mulki yaa man jalla an qawadin irham jamii al wara. Lu dul doomu aadama sax Sëriñ Tuubaa ngi ñaan njéggal ak yërmande ci moom.
Kon du noonu
Kon du noonu doomu aadama. Afawtu anil a'daa'i turan la wax.
Kon du wëlbatiku
Kon du wëlbatiku di noonu ak doomu aadama. Waaye man dama jàpp nashhadu lay wax, muy nafs seytaan hawa ak dunya.
Mooy ñu mën a tax
Mooy ñu mën a tax ba nit du àgg ci boromam.
Yooyu ngay jëkk
Yooyu ngay jëkk faagaagal nga xam sa digganteeg sa borom day leer. Jéego boo def yaa ngi jëm ci Yàlla. Ndax la lay gàllankoor bay di la téye ba doo mën dox de amatul.
Te soo déggee waftax lanaa
Te soo déggee waftax lanaa kulla baabin kunta faatixahu lissaalixiina min alxayraat yàllaahu.
Sëriñ Tuubaa
Sëriñ Tuubaa saalixiin yi la wax de.
Soo dalee ci alxuraan
Soo dalee ci alxuraan saalixiin yi ñooy ñan?
Yonent yi.
Yonent yi.
Kon ma ngay ñaan
Kon ma ngay ñaan bunt ya leen suñu borom bi ibbil nga ubbi ibbiloon ñu ubbil la ko.
Moo tax sindi di
Moo tax sindi di dafa doy waar te dafa garaaw.
Duma firi mukk.
Duma firi mukk.
Xaw na ma dal ci
Xaw na ma dal ci nuur daa rëy.
Waaye la ma gént.
Waaye la ma gént.
Ci laa
Ci laa ko bàyyi. Waaw. Waaw.
Duma firi mukk.
Duma firi mukk.
Waaye nag sañ naa Dàquma firi bi it nag.
Waaye nag sañ naa junj. Dàquma firi bi it nag.
Waaw, sama baat ci kaw.
Waaw, sama baat ci kaw dàquma firi bi.
Ndax ñuy firi danaa leen di
Ndax ñuy firi danaa leen di déglu di ci jàngaale.
Amaana it sama xam-xam
Amaana it sama xam-xam moo fa yeggul nag.
Waaye toll ba
Waaye toll ba fu sëñ bi toll bay di xam la mu namm ak la mu namm.
Waaw, fun ma yem loo rek laa
Fun ma yem loo rek laa ci yem.
Waaw. Juróomi lor yi nga
Juróomi lor yi nga xamante ni ñoo mën a Lor doomu aadama.
lor doomu aadama. Mi ngi ci Falaq ak
Mi ngi ci Falaq ak Naas di.
Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa buñ ko defee lañ
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam buñ ko defee lañ ko defoon moo tax suñu borom wàcce ñaari saar yooyu.
Gannaaw bi nag bu
Gannaaw bi nag bu wallaahu yaasimuka minan naasi ñëwee nag,
ci la mucc nag ci
ci la mucc nag ci pexe yi.
Te it
Te it man du ma wax ni wallaahu yaasimuka minan naasi kuy fàtte laa firi, ndax soo ko firee nit ana jinne yi.
Xanaa suñu
Xanaa suñu jógee mën te yonent bi nag su ko Yàlla aare kenn mëntu ko dara. Te la ci yéem jëlal ar xarf bu njëkk bi waaw la, xarf bu mujj bi siin la, adat ko 306 la lay wax, qahaara ngi ci. Kon sooy wird aay boobu ci 306 amul doomu aadama buy mën ci sa jëmm ji dara, incha Allah. Juróomi lor yooyu nga xam moo nekk ci Falaq ak Naas, juróomi char yooyu moo nekk ci wa qum iidan lana min charri zi xasadi maa charri min charri ayni yallah wa charri sixri wa charri xalqi insihim maa jinnihim wa zawaati summi yallah.
Moo
Moo tax ñaari abyaat yooyu ku koy def 11 fee, xam nga aaya Alxuraan fee juróomi aaya fi juróom benn, muy 11 mu jàpp huwa. Ku koy def 11 soo yeewu suba ba jant bi di soo amul doomu aadama buy mën ci yow dara. Soo ko defee 11 su jant bi soo ba bu jant bi di fenket kenn du mën ci yow dara, incha Allah.
Sëñ
Sëñ Ablaye Sarr daf ñu wax ni saa yu ngeen dee dox di jub mbooloo, di leen wax ñaari abyaat yooyu ba tàbbi ci mbooloom. Su ngeen dee toog ci mbooloom wax leen ko ba toog ci mbooloom, lor bu fa mënti am dana daa ci mucc.
Su
fekkee da ngay jéggi mbooloom wax ko ba jéggi mbooloom, lor mbooloom du la dab mukk. Waaw, xanaa loolu xaw na doy ci sindi di. Waaw kay. Waaw.
Suñ ko toppee
Suñ ko toppee duñ fi jóge, te dafa am fu ma war a waxtaani ji.
Waaw, am Su yoon
Waaw, am. Su yoon jeexul waaxsul du jeex.
Nañu ñaan
Nañu ñaan suñu borom fekkewaat ko déwén.
Ba mottali
Ba mottali waxtaan bi ci xaqiqatu muhammadiya ak ahmadiya.
Wax ci
Wax ci Ahmad, wax ci Muhammad, indi salaatu yi ñu ci tànn.
Waxtaan ci
Waxtaan ci salaatu ak mbóot yi nekk ci biir salaatu yi.
Indi nag
Indi nag salaatu Cheikhul Xadim nga xamante ni Sëñ Tuubaa yemul ak kenn.
Yamul ak kenn.
Yemul ak kenn. Waaw.
Salaatul
Salaatul fatih, salaatu bu mu mënti doon, ëpp na doole 600,000 yoon, 600 000 fois.
Te imam Bikri
Te imam Bikri moo ko indi.
Ak lu yonent bi Daañ ci ñëw.
Ak lu yonent bi salaa sallam doon wax ci moom. Daañ ci ñëw incha Allah suñ ko fekkee jàmm.
Waaye lu mu foor
Waaye lu mu foor foor foor, salaatu boo jël bu Sëriñ Tuubaa ak bind moo ko ëpp doole.
Du moroomam.
Du moroomam.
Dama daan di wax boobu tam sama xel laa
Dama daan di wax ni boobu tam sama xel laa doxee rek daal ni ah, ëpp na ko junne yoon.
Waaye
Waaye buñ ma ne pëkk pëkkal wax ma lim bi, Sañu ma ko sax tudd.
sañu ma ko sax tudd.
Waaw.
Kon Sëriñ Tuubaa Astaghfirullah.
Kon Sëriñ Tuubaa moo amut morom. Astaghfirullah, Sëriñ Tuubaa moromantewul.
Waaw, ñamu seexal Waaye moom moroom Jërë ngeen jëf.
Waaw, ñamu seexal kay ñoo amul morom. Waaye moom moromantewul. Jërë ngeen jëf.
Wasalaamu aleykum
Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.